Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi musu ci seytaane, di sant suñu borom, di ko jéggalu, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko safoo, di ko ñaanal xéewal, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom dali ko gërëm, di nuyu kilifa yi fii teew ci jotaay bi yépp, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma, mu sëriñ Afia Bousso al imam, di suñu nijaay, ñu koy siyaare, di siyaare waa daayira bu baax a baax ak mbooleem rek ñi nga xam ne teew nañu fii ci jotaay bi. Di jottali ay siyaare yoo xam ne day tàmbalee ci Maolana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér, dolli ko kattan. Di sant bu baax daayira bi ci jotaay yu am solo yi nga xam ne miin nañ ko weeru saa bu weeru koor ñëwee ñu di ko taxawee, ak mbooleem rek jëf yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci barab bi, di fi liggéeyal sëriñ bi, féete fii féete taxawaay boo xam ne murid yëpp la war, ñoom ñu nekkal fi mbokk taalibe yëpp. Kon loolu ñëpp amee nañ leen ci ak cant, di ñaan suñ borom barkel ko te def ko muy liggéey bu ñu nangu. Ni ko sëriñ Assane waxee, tomb bi ñuy waxtaane mooy ay bind ak ay jàngat yu ñu mën a def jëlee ko ci dundu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wa arda. Muy waxtaan woo xam ne kon moom lañ wax ne moom la ñu war a waxtaanee, muy tomb boo xam ne tomb bu am solo la. Liñ ci waroon njëkkee sax muy laytaay gi Sëriñ Asan ni mu ko tàmbalee, daanaka rek xawees naa mën a doyloo loolu. Muy kon tomb bu am solo boo xam ne am na solo, ndax ñi nga xam ne dañoo jiitu ñëw ba jàll, moo xam ay yeneen si lañ, moo xam ay nit ñu baax, di jël ay bind ci seen dund, loolu lislaam da koo fonk lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan doon na ko, daan na ko nettali léeg-léeg mu nettali ko ay nit ñu baax ba yàgg mu ne ko: ulaayika allazina hadallah fa bi hudahum muqtadi. Ñooñu kat suñ borom ma leen gindi, moo leen jubal, na mën ngaa roy ci ñoom. Kon ñu baax ñu jàlloon ñuy jàngat ci seen dund danañu dimbale ci suñu ngir ñu mën a jubbanti suñu, maanaam di jàngee ci suñu démb, seen démb ñoom, di mën a tabax suñu tey ngir joyante suñu ëllëg. Loolu xam ngeen lislaam, alxuraan soññ na ci julli ñi ba tàyyi, di leen wax ne leen nañu jàng ci ñi nga xam ne jiitu nañ. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab. Léeg-léeg mu nekk leen saa sallam dara ba pare ne ko ñooñu kat seen mbir ni mu demee, képp kuy xalaat rek mën na cee jànge. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ak yu dul yooyu di yuy saxal rek ne lislaam saxal na ne nit ñi nga xam ne dañoo jiitu woon, nit ñu baax, mën nañoo jàngee ci seenu dund, ñi nga xam ne seenu mbaax des na it mën nañoo jàngee ci seenu mujj. Kon lu am solo la. Tomb bi it am na solo ci waxtu wi ñu ko waxtaane, muy jamono yoo xam ne àdduna sépp rek dañoo nekk ci ay crise yu wuute. Crise yooyu yi ci gën a fës rek mooy crise yoo xam ne crise delluwaay, crise royukaay, crise kenn ku nekk xam si fan ngay dellu ngir mën a sàmm li nga xam ne mooy tax nga bokk fi nga bokk, maanaam li ñuy wax sa identité, ku ne li tax nga sàmm ko. Loolu kuréel yu bari ci àdduna bi, du Sénégal dong, kuréel yu bari ci àdduna bi rek at yi yëpp dañoo ne ci jafe-jafe yooyu. Kon indi tomb bu mel nii ñu waxtaane ci loolu dina am solo ci jullit ñi, am solo ci taalibe yi, ndax ku ne rek lii tax mu mën a sàmm identité mooy mu xam mbir mi li mënta ñàkk ngir bokk ci. Loolu bu ko xamee ci la koy mën a téye ba tax du ci génn. Maanaam jullit bi lii tax ba li nga xam ne bu ko ñàkkee dootu nekk jullit, loolu faaw mu xam ko ngir doog a mën a sàmm identité. Murit bi it faaw mu xam yi koy tee nekk jullit ak yi koy tee nekk murit, su leen boolee yooyu lay mën a sàmm ngir ak muritam mu mën ko sàmm. Kon di waxtaane dunduk sëriñ bi di jëlee ay bind, loolu lu am solo la ci jamono ju ne, waaye rawatina ci jamono ji ñu nekk nag. Tomb la boo xam ne nag, ni ko sëriñ Assane waxee, dunduk sëriñ bi lépp ay bind la, lépp ay jàngat la. Moo tax waxtaane ko yomb na, jafe na. Yomb na ndax tomb boo loo jël ci dundam rek mën nga cee génne ay bind, kon loolu dana yomb ci tànn gi. Jafe-jafe bi fi muy nekkee rek mooy ban ngay jël ak ban nga dul ba ngay xam, ndax bind yi day mujj bari ci sa kanam ba dootoo xam looy jël ak looy ba. Ni ko sëñ Assane waxee, sëñ bi ci boppam waxal na boppam ne moom ak dundam dund la goo xam ne bu ko suñ borom xéewale xéewal yu bari la, ba ne sax dund gi suñ borom da koo boole ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri, ak yu dul yooyu yi mu wax ci dundam gi ni ko suñu borom defee, baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aya, ak bay bi suñu Asan wax léegi ci jaawartu, lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw nii. Yooyu yëpp da ciy junj rek wane ne dundam gi moom suñu borom barkeelal na ko, defal na ko ci xéewal yu bari yoo xam ne ku ne mën na ci jànge, ku ci jàngee di nga ci gisee màgg suñu borom gi. Bu ko defee, ni ko suñu Asan waxee, waxtaan wi ci ñaari tomb rek lañ koy def.
Bu njëkk bi mooy ginnaaw ay bind la ñuy jël ci dunduk sëriñ bi, dina baax ñu tënk tënk bu gàtt ci dundam googu noonu. Bu ñu waxee dund gi, li ñu ci jublu, suñ jógee ci loolu rek, li ci des moom mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dund googu, lu ci xaj ci waxtu rek ñu def ko ci. Moom ni ngeen ko xamee, Maolana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, di ku ñu miin koo xam ne mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, des na ko woowee wala dina woowee boppam sax Abdullahi wa Xadim Rasulihi, muy garaat ci moom, di aw tur ci moom, di dàkkantal ci moom. Bëri na ay tur yu ñu koy woowee, ni ngeen ko xamee: Xaadimu Rasul, al Abdul Xadim, Cheikhul Xadim, Sëñ Tuubaa ak yu dul yooyu ci tur yoo xam ne danañ ko koy woowee. Suñ borom tànnal ko ay waajur yu baax yoo xam ne ci askan bu baax lañu bokk, muy sëñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso, ñi ay nit ñu jub, di ay borom xam-xam, di ay nit ñoo xam ne lu jiitu démb ak bërki démb askan yi ñu bokk ci jub ak jubal rek la ñu leen xamoon. Kon ci askan wu tedd wu mel noonu la ko suñu borom tànnal mu feeñee ci. Mu feeñ jamono ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawol, soriwul fii, xam ngeen maamam bi ñuy wax Maam Maaram, di ñaareelu maamam, moo ko sanc. Mu feeñ fa jamono ci nisfu Sha'ban ci atum Shara 1270, du sori ay 1854 yooyu. Mu feeñ fa jamono moom sëriñ bi. Kon ba ni mu génnee àdduna ci njaareem ci weeru Muharram ci atum 1346, muy 1927, nga xam ne bu ñu ko nattee kon ci weeri ati wolof yi nga xam ne ci la daan nattal boppam, mën nañ ne dund na lu mat 75 at. Dund gu barkeel gu fees dell ak njariñ ak xéewal. 75 yooyu nag, 33 yu mujj yëpp ci loxoy tubaab bi la ko nekk. Xam ngeen ci bu tayee ñu génne ko fii, bu subaa ñu yóbbu ko fee, di ko fontoo, di ko foowee. 33 yu mujj yëpp rek ci dundam ci seen loxo la ko nekk. Yóbbu nañ ko Gabon, mu def fa 7 at, ñu indi ko, yàggu fi, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie, mu def fa 4 at, ñu yóbbu ko Jolof, mu def fa 5 at, ñu yóbbu ko Njaareem, mu def fa 16 at, ba ni mu wujjee boromam ñëw fii ci Touba. Kon ci dund gu metti googu la dund, gu xat googu nga xam ne bu réalisé wutoon dara sax des na ko mën a comprendre, maanaam des na ko mën a nangul, ndax wax xawtoon a mën a ne muy jëf loo xam ne lu ñuy waxtaanee ëllëg lay doon ci diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yi. Waaye Yàlla dimbale ko ba diggante boobu mu nekk seen loxo yëpp defu fi lenn loo xam ne lu diine bañ la, wala loo xam ne kersa wala mbañum rus dana ko ci jam. Sëñ bi diggante boobu mu nekk ci loxoy tubaab yëpp, suñu borom defal na ko sutura ba deful dara lu ko diine ji yeme. Bi mu tollee, mu doonoon borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam da koo jaar fi ko ñëpp di jaar. Bi mu tollee ci jàng, sëñ buñ delloo ci li sëñ Mbàkke bu so wax ni yaayam sëriñ bu soobee moo ko dalal ginnaaw mu jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, koo xam ne maam la ci moom, ndax ko soxna Aswaalo, mu jàng ci moom alxuraan bay bëgg a mokkal. Tafsir génn àdduna, mu dem ci mu dellu kër waajuram bu góor sëñ Maam Mor Anta Sali, fa la àggalee njàngum alxuraanam. Bi njàng mi àggee, mu daal di tàmbali njàngum xam-xam yi diine yi, lislaam yi, fiq ak yu aju ci yooyu, ba xaw caa sori, jàng na ci ñu baree bari. Ginnaaw bi ñu jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, ñu jox ko sëñ Sàmba Tukulóor Ka, koo xam ne moo waajuram bu góor ay doomi ndey lañ, mu wéyal di jàng ci moom. Nee na sax sëñ Mor Anta Sali bàyyi na ko Saalum, ñëw Kajoor lu mat at, moom mu des ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka di fa jàng. Wax nañ ne ay risaala ak yooyu ci moom la ko jàngee. Ba ni mu ñëwaatee Kajoor fekk si waajuram, di wéy di jàng ci moom. Jàng na ci ñeneen ñu bari ci dig-digal boobu it, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadil Ad-Daymani mi nga xam ne am ci waa Mauritanie la bokkoon, daan ñëw ci gox boobu. Wax nañ ne sëñ jàng na ci moom, rawatina lu jëm ci ay mantiq ak ay balaaxa ak yu demee ci noonu. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, sëñ bi jariñu ci moom ci wàllu xam-xam, waaye nag nee na moom jàngalu ko ab téere. Nee na Xaadi yóbbu mu ab téere mu dima ko jàngal, waaye dama daan bind ay bayit di ko ko jox, mu dima ko toppaatal, su toppee jubbanti jubbanti jox ma, ba ni mujjee ne ma nag léegi say bayit mënatuma cee gis ay njuumte, léegi daal li ñu seq mooy ngay bind di ma jox may mokkal rek, loolu la ñu seq. Kon foofu la jaar ci xam-xam ba ñi amoon xam-xam te jamonoon teg moom ñëpp seere ne Sëñ Tuubaa borom xam-xam bu mag la. Te bu ko kenn seere wutoo nit, mbindam mi fi ba ku ko yër xam ne kii moom ki bind lii moom borom xam-xam la, bu gëstu la, bu xóotal gëstu la, borom xam-xam la bu ràññee tamit. Loolu moom suñu borom defal na ko. Mu doonoon nit koo xam ne it mi ngi feeñ jamono ci askan woo xam ne askanu tasawuf lañ, ci tarixa xaadiriya la ñu bokk. Mu nekk ci seen biir. Bi mu demee ba toll ci jël wird, mu jël al wirdul xaadiri, jële ko ci waajuram, yeesalaat na ko ci ñeneen nit, dox ci doxin woo xam ne sax askan wi mu bokk mën nañ ne moom rek lañ gis mu jox ko yitte jooju, dem fu ne di ko fa yeesal, fu mu dégg ñu ne am nañ ko fa, mu dem yeesal fa wird wi, dem ba gànnaar yeesal ko fa. Waaye silsila xaadiriya bi mooy moom fi mu jëlee wird bi, fi mu jaar, fi mu jaar ba àgg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu. Loolu lépp di wane solo ak yitte ji nga xam ne joxoon na ko Joxoon na ko dox ci yoonu Yàlla. Muy wéy ci noonu ba wax nañu sax yenn jamono yoroon na wird xaadir yi ak tijaan yi ak wird chazili yi, lépp di yitte jox rëy yoo xam ne joxoon na ko loolu. Doonoon nit ku maandu, ku bëri yërmande, ku woyof, koo xam ne ku dëdd àdduna. Xam ngeen jamono ji mu nekk Njaareem, daanaka Sénégal mën nañ ne Sëñ Tuubaa mooy ki fi ëppoon doole boobu, ndax ñi ëpp doole ci réew mi ñëpp moo leen yilif. Ku yilif Maam Cheikh Anta, yilif Maam Thierno, yilif Sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Fall, Sëñ Issa Diène ak ñi ma tuddut, ñooñu ñëpp ku leen boole yilif réew mi nga nekk yaa fi ëpp doole. Te li muy yilif yilif ñooñu it teewut ci ay néegi ñax la dëkk, di dund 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 gam amoon démb ak bërki démb rek, ngir dëddu àdduna boo xam ne dëdd na ko. Bu ngeen xoolee yére mbubbam yi muy sol rek, ñi ci mas a gis mbubbam wala ñu gis ci photo bi, da ngeen di gis ne yére yi Sëñ Tuubaa yooyu yére yii la rek, ay malikaan ak ay perkaal ak yii nii rek, yii dong la. Ku ko mas a gis sax yi ci ëpp loxo lañ ko ñëwee, wëñ la nga xam ne mbubb la daal, day fexe ba sol mbubb noonu rek. Mbubbum Sëñ Tuubaa kon fekkoon fii ci ñun, buñ la ko joxee te waxuñ ne la mbubb ma doo ko jël. Boo xamee ne moom da nga ko jël muy sa taxe àdduna ak àllaxira, waaye boo ko xamul doo ko jël ndax doo ko soxla. Foofu la àggoon ci toroxlu, foofu la àggoon ci dëddu àdduna, yore lépp te nanguwututee dara, yilif lépp te dara ñoru ko ci. Kon nit ku maandu la woon, nit ku dëddu àdduna, nit koo xam ne ku daa jëmmal dëggi dëggi lislaam la woon. Noonu la wéyee ci yoon wi ba ni ko suñ borom baaxee nag mu am tariixa boppam, di loo xam ne lu mag a mag la, lu rëy rëy la, loo xam ne man nga ne mbooleem lu mu doon sàkku rek ci la ko amee. Di loo xam ne ci moom lañ ko njëkk a déggee ci gox bi yëpp, nit ku ñuul ku jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, am wirdu boppam, am tariixa boppam. Loolu moom fii fépp ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a déggee, ci moom lañ ko mujjee déggee yi tamit nag. Loolu kon di lu rëy loo xam ne suñ borom baaxee na ko ko. Booloo taxoon ba Cheikh Sidiya sax bi mu koy woyee rek ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaha haazil xalaa'iqa kullaha mawlaha, ne Sëñ Tuubaa mii daal xéewal la rek boo xam ne suñ borom moo ko baaxee mbindeef yëpp. Moom noonu la meloon ci nit ñi. Bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee, lu jariñ nit ñi rek ci la nekkoon, daal leen xettali. Loolu nag daa ko bind, daa ko wax, daa ko jëfe. Kon foofu la jaar ci dund gu barkeel boobu. Dund googu nag ci lañ bëgg a jël ay bind ngir ma njëkkanteeg waxtu wi rek. Su ko defee, ni ma ko waxee woon, bu ñu duggee nag ci tomb bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg waxtaan, mooy ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi. Ay bind yu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi. Mën nañ koo xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi, ay bind yoo xam ne dañ koy jëlee ci ni suñ borom doxeek moom, suñ borom ni mu jëflanteeg Cheikhul Khadim. Loolu ay bind la, ay bind gi ci yoo xam ne jullit ñi mën nañ see jëriñ. Beneen xaaj bi nag di ay bind yoo xam ne moom ci aw melokaanam ak aw doxinam moom sëriñ bi ci lañ koy jëlee. Bu dee bu njëkk bi muy bind yu ñu mën a jëlee ci ni suñ borom jëflanteeg moom, bi ci jiitu mooy aaya bi suñ borom di wax ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir ak fa'alun lima yurid, ne suñ borom dara tëwu ko te it lu ko neex def. Loolu ku jàngat dundu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñaari mbir yooyu day fës lool ci fi ko suñ borom jaarale ba fi mu ko mujjal. Ndax ku xool fi mu ko jaarale, ñi ngi ko boolewoon ci ay noon, ni ñu amee woon kattan, te lépp lu ñu xam ci lu ko mën a faat wala lu ko mën a lor, ñu di ko def subaa ngoon, guddeeg bëccëg, te suñ borom aar ko, sàmm ko ba mbiram mujj fi mu mujj, da ngay xam ne li suñ borom waxoon ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir ak wax ne fa'aalun lima yurid, loolu mooy li dëggu ci ni Sëñ Tuubaa ni mu jëflante ak moom. Mooy noonu yëpp ànd nañ bëgg koo lor, waaye suñ borom ci kattanam, ci coobareem bi nga xam ne lu ko neex mu def ko ci, ci la ko sàmmee ba mu mujj fii. Nga xam ne day wax sax moom ne yoonu géej gi yëpp li ko waral mooy suñ borom daa am ñett yu mu ko bëggaloon rek. Bëggoon na koo jox daraja ju màgg ci moom, bëggoon na koo def muy liggéeykat bi Yonent sallam, bëggoon na koo def mu doon kii xecc li ñoñam. Ñett yooyu la ko bëggaloon, te su demutoon du ko mën a am, moo tax mu dem. Muy mu nekk Abdullahi xadimu rasulihi, nekk shafiu xawmihi, muy sababu xaybati anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon foofu bind a ngi fi ci bépp jullit mu xam ne suñ borom li mu waxoon ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir ba léegi jugu ci, mooy suñ borom lu ko neex mu def ko te tëlewu dara. Loolu bind la. Ñaareel bi ci ni suñ borom jëflante ak moom it, des na ci jàngee ne li Alxuraan di wax ne wal aqibatu lil muttaqin, mooy dëgg rek mooy mujj, dëgg rek mooy mujj. Ndax Sëñ Tuubaa jëflanteem ak tubaab yi jéggi woon na kenn ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba rek tubaab yi di ko génne. Dimension bi weesu woon na lool. Day mel ne diggante xëccoo la woon rek, diggante dëgg maam ak neen, tooñ ak maandu, lëndëm ak leer. Diggante yooyu ñoo doon xëccoo, ngëm ak kéefër, ngëm ak wetti. Nga xam ne Mujjoon na jéggi jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci, waaye fi ñu ko jaarale fépp mujj nañ mboolem li ñu ko doon bañal, tey jii la gën a yaatu, tey la gën a yëkkatiku, lislaam tey la fi gën a sampe, yoonu murid gi mu doon woote ñu doon ko ko tere tey la gën a yaatu ba bokk ci yoon yi gën a rëy ci réew mi ak ci Afrique gépp. Mbirum sëñ bi tey la gën a yëkkatiku, tey lañ ko gën a fonk, tey lañ ko gën a bëgg, te loolu dong lañ ko doon bañal. Xam ne kon loolu day wane rek ne dëgg lu mu yàgg-yàgg rek mooy mujj. Wal aqibatu lil muttaqin, li suñu borom wax ne wa inna jundana lahumul ghalibun, lu mu yàgg-yàgg rek ñi ne ci dëgg ñooy mujjee ndam li. Moo tax biñ koy indi moom sëñ bi njaareem sax muy wax ñaari bayt yooyu ne kat ñi ngi may indi fii yaakaar ne dañ may yàqal, fekk xamuñ ne suñ borom daf ma ci defaral. Ne ñëw gi ñu may indi njaareem nag suñ xamoon li ma ci jële danañ ma ko soxore ba duñ ma fi indi. Daan ne ndax ñoom ñaar yi lañ ci jële buñ fi ñëwee seen mbir da ciy jeexe, dañ ciy loro. Man nag ñaar yi laa ci jële mooy sama mbir da ciy sax ba faaw te suñ borom daf ma ciy terale. Muy raamu masiri ila Jurbel la daa lachachin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun liman qad naazau wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Ne moom ibqaa ak ikraam la ci jële, suñ borom da ciy saxal mbiram muy wéy ba faaw, da ko ciy teralit. Te loolu bi mu ñëwee njaareem ni mbiram yëkkatikuwaatee, loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Loolu di wane ne kon li suñ borom waxoon ne wal aqibatu lil muttaqin, loolu it lu fës ci dunduk sëriñ bi la, mooy lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj. Dees na ci jàngee it li suñ borom wax ne inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, mooy ku jëf Yàlla fay la, ku jëf rek suñu borom dina la fay. Ndax sëñ bi lim daj lépp ci ay coono, muñ ko, yemut ci muñ ko, waaye sant ci suñu borom, gërëm ko ci lim ko teg, xam ne moo ko teg te xam ne daa am lu mu ko namal moo tax mu jox ko ko. Loolu moo tax mu mujj mu sax rek ci boromam ba suñu borom ni mu ñëwee indi fay gi mu ko fay. Mooy li ñuy wax ne man kaana lillahi kaana laahu lahu, maanaam képp ku nekkal Yàlla rek faw Yàlla nekkal la. Wax nañ ne sax Cheikh Fall daan na ko firi ne man kaana li kumu rek kaana kooka lahu. Waaw, ku ko nekkal rek kooku dana la nekkal. Daan ne kon rawatina bu Yàlla suñu borom mi nga xam ne nag moom moo gën a tabe, moo gën a baax, moo gën a maandu. Loolu it fës na lool ci ni suñu borom jëflante ak moom. Noonam yii nga xam ne ñoom la dajaloon it, ñu doon ko, moo xam ay sénégalais lañ, moo xam ay africain, moo xam ay tubaab wala ay naar, ñi ko ci doon dënge fiñ mujj, seenu mujj feeñee nag li suñu borom di wax ne fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin, mooy kuy tooñ faaw dina am bés, kuy tooñ du mucc, te kuy tooñ faaw dina am bés. Te sëñ bi bu ñu toppee mbooleem ñim jëflanteeloon, donte genn bëccëg lañ ko mas a tooñ, génn ñu kaw, jógewuñ ci kaw suuf loolu ne suñu borom toroxal na leen fii ci kaw suuf laata ñu fi doog a jóge. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Sëñ Mbay Gay Syll dajale na ci ab téere boo xam ne ci tubaab la ko bind. Am na yeneen mbokk yi ci dajale leneen, tuddee ko Fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin, xëy na balaa yàgg dana génn. Loolu lépp di wane ne Sëñ Tuubaa mboolem ku ko mas a dënge, suñu borom wan na la ko fii ci kaw suuf laata nga fi jóge. Loolu nag am na ay bind yu ñu ci mën a jàngee ñun. Mën nañ cee jàngee ne kat ndax boo xoolee sénégalais yi nga xam ne ñoo doon jaxase sëñ bi ak tubaab bi, ñi ci ëpp ci ñoom mbir mi mi ngi déparé woon ci fiiraange rek ak coxor ak kiñaan. Teewuñu seen xol, jéemuñoo moom seen bopp ba mu yóbbee leen ñu jóg def ay acte, jug dem ci tubaab bi jaxase leen ak sëriñ bi. Loolu xam nañ ci ay nit yu bari yoo xam ne ñoo tudd ay tur, xam ne dëkk ñëpp ñoo xam ne mbir mi bi muy départ gisoon nañ suñu benn mbooloo mi ñu xaw koo fiire rek, dem nañ mujj nag ba mënatuñoo tee seen bopp, ñuy ruuxale digganteem ak tubaab bi. Kon loolu it bind gi ci ne ab jullit war naa wattandiku képp kàttanam lépp lu jëm ci coxor wala kiñaan wala fiiraange, ndax da koy yóbbee ay musiba bu ko moytuwut, wala iyaazu billah. Tubaab yi it bi jaxasekat yi ñëwee wax leen loolu, buñ teeyoo duñ dal ci kaw sëñ bi, ndax kon danañ xam ne mboolem liñ leen doon wax dana jaxase moom du dëgg. Waaye ñàkk a teey gi it moo leen yóbbee ñoom it ñu daal di jug doxee niñ doxee. Kon loolu bind gi ci ne li Alxuraan waxoon ne yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Su benn waaye ñëwee rek jox leen xibaar, bala ngeen a def benn acte, bala ngeen a wax, jël benn position, na ngeen gëstu ba xam ne lii kat dëgg la te nii la demee. Te danay faral di am nag, bëri na ay girawaale yu am yu léegi ci àdduna si yëpp, réew moo mën a dem yoo xam ne ci ay demale ak ay fekkale rek ci lay jóge. Buñ ko toppee ba ci biir ay rumeur rek lay doon, comme ni ñu koy waxee noonu. Kon ñooñu it fi ñu mujjee tooñkat yi war nañ cee jàngate ci xam ne kuy tooñ moom faaw dina am bés. Bi may mujjee ci ni sëñ bi jëflanteeg, ni suñu borom jëflanteeg moom rek, mooy li suñu borom di wax ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusra, mooy daal képp ku bëgg teraanga faaw di nga nangoo sonn. Suñu borom noonu moom mooy ni muy jëflante ak jaamam ñëpp, ngay jullit ngay leneen, ku sonn gis résultat bi fii ci àdduna. Àllaaxira moom boo dem jullit boo jaamu boo àggee fekk ko fa. Mooy li sëñ bi di wax rek ne wa'lam bi anna al majda laa yunaalu illa bi xadril kaddi fii ma xaalu, ne kat teraanga doo ci am lu dul lu toll ne La nga ci daj ci ak coono rek lu toll noonu da nga ci am. Moo tax sax moom mi ngi junj loolu ci mbiram, wane ne kat nabbahtukum maana ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di xamal ne kat daj naa coono yu méttee métti laata may am ngërëm lu sax li nga xam ne am naa ko. Waxaat na feneen sax ne nabbahtukum maana ala kaddin bada lii xabla an akuna bahran musbida. Maa ngi leen di xamal ne kat daj naa coono yu méttee métti te tar laata may mujj mel ni ma mel, doon géej guy duusu rek ci ay xéwal. Loolu lépp di wane ne jullit bi da ko war a jaral, maanaam dafa war a xam ne teraangay àdduna ak teraangay àllaxira, teraangay àdduna liggéey koy maye, teraangay àllaxira jaamu Yàlla moo koy may. Maanaam ku bëgg a tedd faaw nga nangoo sonn. Kon loolu ay bind la yoo xam ne mën nañ koo jëlee, mu juróom yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci ni nga xam ne suñ borom jëflante na ko ak Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Beneen ñaareelu xaaj bi ay bind la yoo xam ne nag moom day jógee rek ci doxin wi nga xam ne moom sëriñ bi moom la dox, ni mu doxe, muy ay jikkoom, muy ay meloom, muy ni mu doon doxe. Yooyu moom yii may bëgg a wax moom yuñ mën a roy la, du ay xar baax, du ay kéemtaan, waaye yuñ mën a roy la moom, yuñ mën a roy la. Bokkut ak jëlub der julli ci géej géej yooyu, bokkut ak yooyu. Yii moom yuñ mën a roy la ci képp ku ko bëgg. Bu ko defee mën nañ cee am ñeent yu bokkut, yu jëm ci wàllu diine xam-xam, yu jëm ci wàllu jikko, yu jëm ci wàllu kilifteef ak ñi ñuy lif, ak nag yu jëm ci wàllu rek suñu biir jëflante bi. Bu dee xaaj bu njëkk bi muy lu jëm ci wàllu diine ak xam-xam, bind bu jiitu buñ ci mën a jàngate mooy Cheikhul Khadim ku xool dundam gépp gis ni kii ab jullit la bu fonk jaamu Yàlla. Fonk jaamu Yàlla mooy bind bu njëkk bu ñu war a jël ci ak dundam. Fonk jaamu Yàlla, jël boo ne jaamu Yàlla jëlal naa farata yi, waaye sunna yeeg ya ca aju, fonk koor yi, fonk koor yi gàtt nañ, fonk naafile yi. Gis ngeen sëñ Basiru sax wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne sëñ bi daan na julli ñaar juróom-benn rakka wala ñaari rakka ginnaaw timis yoo xam ne Baqara ak Al Imraan la ci tari bisu set, amul jëlal. Ci loolu bokkut ak yeneen nawaafil yeeg tahajjud yi muy def ak yooyu. Di wane ne kon jullit bi war naa xam li ko fi indi te ba ko fi, te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kër kër ji lu mu bari bari, yëngu li lu mu bari bari, yitte ji ñu fi indi woon te baju fi mooy sàkk ngërëmul Yàlla, te mënee su koo sàkkoo ci lu dul jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy ab bind bu ñu mën a jël ci loolu ñuy sàkk xam-xam lay gën a yitteel, mooy nangoo tegoo ay coono ngir sàkk xam-xam. Maanaam Sëñ Tuubaa bi muy sàkk xam-xam da cee sonn ay coono yu méttee métti. Am na ñaari xista yu yéeme yu ci nett li ne ñaari téere yi mu njëkk a jëndal boppam, nga xam ne moo ko jënd moomal ko boppam ci xaalisam. Nee na téere bi mu njëkk a jënd moom ko mooy téere Imam Ghazali bi ñuy wax Bidaayatul Hidaaya. Nee na téere bi boobu ma nga ci Saalum, toll ci njàng, am njàngam sax soreegut yenn sori yi. Benn naaru gànnaar di ko jaay, ne ko benn dërëm la ko jaayee. Nee na waaye yoruma njëg gi nag, amu yoruma njëg gi. Ma ne ko yoruma ko de, waaye jaral na ma ko, léegi da ngay ñëw ñu ànd. Fu mu lijjanti ko rek ma jox la dërëm te jël téere bi. Nee na mu ne ma waaw nañ dem. Sëñ bi nee na nag man sama aada da cee bokkoon, du ma laaj kenn xaalis. Bu ma ñëwee fenn daal dinaa ñëw rek, bu dem jotee ma dem, buñ ma joxee baax na, suñ ma joxut tam du ma laaj kenn. Ndax xam ngeen laaj rek dafa baaxut. Laaj moom Yàlla rek moo ci mat a laaj. Ku dul Yàlla boo ko dee laaj la nga mujj soof ko. Yàlla bu mu sant sant yu gàtt yooyu nag. Loolu sëñ bi nee na bi ñu ñëwee ñu dem ci kenn koo xam ne ak taalibe la woon ci Sëñ Mor Anta Sali, ko yor bitig di jaay. Maanaam taalibe doon na jàngee ci moom daal. Nee na bi ñu ñëwee ma ànd ak naar bi ñu nuyu ko. Nee na waa ji bi ma nuyoo rek dafa tàggoog sago, mer, daal may xëcc yóbbu ma ci ginnaaw. Ne ma lii nga sol, nee na yére yi ma sol xaw naa màggat daal. Mu ne ma yow doomi kilifa, sa bàyyi sa waajur ni mu fi mel, ni mu toll nangam na ngay sol li, waroo sol li. Nee na daal di génn mbubb yóbbu ma ci ginnaaw ne ma sol ko te summi mi nga sol. Sëñ bi nee na ma jël rek daal di sol summi mi ma soloon moom, lem ko teg ko ci yoonam fa ma jaar bu may ñibbi. Daal demaat ñu toog ba ñibbi jot, mag naar bi ñu dem. Bi ñu demee ba ci yoonam mu jëlaat mbubb moom amoon, mbubb mu xotti ko moom soloon. Daal ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mu bees mi, ma jël téere bi. Naar bi ne ko bu ma ci jotee nga yaa moom téere bi. Mu summi jox ko, sol mbubb mu xotti ko moom soloon. Téere boobu nee na mooy bi mu njëkk a jënd ci kaw suuf, nga xam ne ci mbubb la ko jëndee, mbubb muy Bidaayatul Hidaaya. Téere boobu nee na bi mu demee ba ci kanam ba am njàngam sori, moom la mujj taalif, tuddee ko Mulayyinu Sudur. Mulayyinu Sudur, téere boobu noonu ba mu njëkkoon a jënd. Xam ngeen Mulayyinu Sudur moom la yeesalaa tuddee ko Munawwirus Sudur bi mu nekkee gànnaar. Nee na ñaareelu téere bi moom it mooy téere Fathul Aqfal bu Sharh Lamiyatul Af'al. Nee na loolu Kajoor lay doon xam naa. Nee na boobu benn naar ko di leen ko jaay ci 3 dërëm. Mu wax la ma waxoon ko njëkk rek ne ko nañ dem ma lijjanti ko. Nee na mi ngi ànd moom ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Sam. Nee na ñu wër nangami dëkk Gox yi leen wër yëpp wax dëgg amuñu ñetti dërëm yi, ñu ñibbisiwaat ak loxo yi neen. Ba naar bi xaw na koo tooñ sax nag, waaye bi ñu ñibbisee far suñ borom yombal mbir moom jot ci téere bi. Nga xam ne ñetti dërëm yooyu rek laata ma ko jox, nee na wër na nangami dëkk amu ci. Sëñ Modou Diop Massamba nettali na ko ne sëñ bi fekk na leen njaareem bis ñu toog ci benn jotaay, moom sëñ Modou Diop Massamba ak sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Moustapha. Nee na sëñ bi tegal leen ndab toog ne ci seen wet ba yàgg mu mel ne ko xaw a kii ak ñoom. Ne leen di am na bis bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Moustapha, ne leen ànd naag bàyyi kii joxoñ sëñ Modou Awa Balla ak bàyyi kee muy sëñ Modou Diop Massamba. Nee na ñoom ñett ñu ànd di wër bëgg ñetti dërëm, ñu wër nangami dëkk te mënuñu ko am. Ne leen loola nu mu demee tey jii nii? Te sëñ Modou Diop nee na jamono bi mu koy wax ñun dañoo seex ba soxlawuñ sax suñu waajur li ñu yor, ñoom seex nañ ci kanamu sëñ bi. Nee na mun leen gis ngeen nii mbirum suñu borom ni mel. Nee na ñu seen ñetti bàyyi àndoon nañ bis bëgg ñetti dërëm mu tëleen ci. Nga xam ne kon coono yooyu yëpp da ko doon toggoo ngir xam-xam. Kon loolu it bind ngi ci ñi toll ci sàkk xam-xam, ci ñu xam ne dañoo war a nangoo sonn ngir xam-xam, mooy la ma waxoon maam Thierno ca kunkaati man rek ba mu jeex. Kon kuy toll ci sàkku xam-xam, rawatina jamono ji nga xam ne luxe bi dafa bari, téléphone yu cher yi, yére yu cher yi, yooyu yëpp luy fëkk jàngkat bi la. Jàngkat bi moom dafa war a xam ne rek daa am lu ko tax a jóg, mooy sàkku xam-xam. Bu dee wërsëgam mu bàyyi ko ci loxol suñu borom. Is rabbuna mutakaffilu rizqa allazi yata'allam. Loolu lu wér la. Beneen bi ci toppit mooy bind buñ mën a jëlee ci ñi nga xam ne ñoom jàng nañ ba noppi wala boog jàng nañ ba sori, mooy nag ñuy dundal xam-xam. Sëñ bi bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi, yemut ci am xam-xam noonu rek di jàngale, waaye dafa dundal xam-xam. Ni mu ko dundalee mooy dafa taalif. Waaw, nit bu sàkkoo xam-xam ba noppi, bokk na ci yi ko fi ko aw askanam di gën a xaar mooy mu dundal xam-xam fi mu ne, mu ubbi ay daara di jàngale, waaye mu taalif. Te taalifam yu bari yi ngeen xam ne diwaanu ulumu diine rek dajale nañ ci lu mat 27 ci ay mbind, ci ay téere xam-xam. Bokkut ak min wasaaya bi nga xam ne Rawdu Rayaahiin génne woon nañ ko, bokkut ak min xikam bi Rawdu Rayaahiin génne woon, bokkut ak min fatawa bi nga xam ne Sëñ Abdou Khadre Bousso bi moo ko génne. Yooyu yëpp ay mbind xam-xam la yoo xam ne Sëñ Tuubaa fi la ko ba. Loolu moom bind ngi ci ne kon ñiy sàkk xam-xam it, buñ sàkkoo xam-xam ba sori, war nañoo góorgóorlu ci dundal xam-xam. Mën nañoo jëlee bind it ci dunduk sëriñ bi ci ak ubbiku goo xam ne day ànd ak yeewu, ubbiku ci ñëpp, waaye goo xam ne nag yeewu da ciy ànd. Yeewu mooy mën ngaa jël ci ñëpp, waaye da ngay seet bu ñëwee nag. Ku xool ci misaal lu mel ne Masaalikul Jinaan, xam ngeen sëñ bi mu koy taalif dellu na ci borom xam-xam yu bari. Imam Ghazali sëñ bi da ko fonk di dellu ci moom lu bari, ba ne sax borom xam-xam bu ne su ma jëlee ci moom dinaa ne xaala diw, su ma nee xaala dinaa wax turam, daane ba mu des Imam Ghazali, su ma nee xaala rek moom laa bëgg a wax, ndax li ma jël, li mu jël ci moom dana bari. Waaye teewut li mu koy fonk fonk di jël ci moom, dafa am rek wet gum ko soxla, mooy li ñoñom soxla, loolu rek la jël ci Imam Ghazali. Maanaam Imam Ghazali li xam-xam bi bari bari, li bind ci falsafa, maqasidul falasifa, taxaafutul falasifa, ak beneen téere bu ndaw bi al-Munqiz min ad-dalal, yooyu yëpp da ko faa ba dem jël lim soxla ci Ihya Ulumuddin indi ko, xëy na léeg-léeg mu laaj ci Xudya indi ko dugal ko ci Masaalikul Jinaan, ndax ñi muy taalifal ñoom lii lañ soxla. Lu jëm ca falsafa, xam-xam fu muy jóge, ci xel yi lay jóge wala ci cër yi wala ci fan la nekk, yooyu yitteelu ko, moo tax da ko fa ba. Doonu ne dafa baaxoot, waaye ñii muy wutal soxla wuñ ko. Moo tax loolu it jàngkat yi baax na ci lool ñuy bàyyi xel seenu askan, mooy lu ñuy jëggaani di ko indi na doon lu dëppoog li ñu fi soxla fii ci barab bi, ndax loolu rek ay mbëkkante lay indi, ndax ku jëggaane ay xel rek da ngay indaale ay jikko yu bees, ay jikko yu bokkut ak yi ñu fi xamoon. Loolu it bind la bu ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi. Waaye it bañ a sànq sa dund, bañ a sànq sa dund, fonk sa waxtu, dund gépp nga fexe ba lépp nga feesal ko dell ci njëriñ. Xam ngeen ne sëñ bi bi mu feeñee ba ni mu génnee àdduna, dund gi lépp lu barkeel la. Amul wenn waxtu ci ak dundam moo xam dafa neen, du suba, du ngoon, du bëccëg, du guddi. Waxtu yépp da koo dundal ba mu fees dell ak ay njëriñ. Nga xam ne loolu sëñ Basiir di wax naan fa layluhu nahaar wa nahaaruhu nuur maa lil axyaar fi zamanihi nasib innama huwa li rabbihi tabaraka wa taala. Ne sëñ bi guddeem yëpp ay bëccëg la, bëccëgam yëpp leer la. Ay caaxaan amul place ci dunduk Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Lépp lépp suñ borom la ko jagleel. Loolu moo ko may jëf yu mag yi mu jëf ak ni mu ko teelee def. Xam ngeen ne sëñ bi tàmbali naa taalif te amul 20 at. Xam nañ ay bind Sëñ Tuubaa yoo xam ne bi mu koy bind amagul 20 at. Loolu yitte la ju kawe. Yoonu murid bii li muy rëy rëy, ñu ngi koy woote ci fanweeri at la toll, fanweeri at, fanweeri at ci la toll. Fanweeri at mooy ñi feeñoon jamono 93 bi muy woote yoonu murid, foofu la toll. Masaalikul Jinaan li muy rëy rëy ci fanweeri at ak ñaar la ko bind. Daaru Salaam ci ay fanweeri at ak ñeent la ko taalif.
Tuubaa gi 36 at ci la ko taalif. Bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu ci géej gi, ci 43 at ci la topp, ci la toll. Doonul góor gu màggat lañ jëloon noonu, déedéet. Te boobu fekkoon na yii ñu ko toppee moom mu def yëpp ba noppi. Sëñ Tuubaa bi ñu koy yóbbu ci géej gi fekk na mu sanc ay dëkk, seexal ay nit, samp ay jëwriñ, xetti la ay ñu dul jeex, samp ay daara, yooyu yëpp defoon na ko doo ko dem ci géej gi. Nga xam ne loolu lépp ci 40 at yooyu la ko def. Te fi mu ne nii jamono ji ñu toll, ku am 40 at sax daanaka defu dara, wala koo laaj lu mu def, maanaam ki gën a jàmbaar da lay wax tabax naa kër wala am naa oto. Loolu du dara de, ndax ku faatu tey bu subaa ñu miraas ko, loolu bokkut ak réalisation. Kenn ku nekk ci ñun rek bu ko neexee mu laaj boppam moom bi mu juddoo ak léegi lan la jëfal lislaam. Kenn ku nekk ci ñun fi ñëpp mën naa xalaat bi mu feeñee jamono ak tey lan la fi jëfal lislaam. Ku sa xel demut ci dara lu leer rek xamal ne jëfagoo dara moom, ndax kër moom taxul ñuy wax, oto taxul ñuy wax, yooyu moom wërsëg la, ñëpp ci bokk yam, ndax ñi du julli sax am nañ ko. Sëñ Tuubaa bi fi Sëñ Mor Anta Sali xëyee jóge, moom bu génnoon àdduna ci ngoon googu, maanaam bu woote wutoon yoonu murit tam moom liggéeyal na lislaam moom. Sëñ Tuubaa moom liggéeyal na lislaam laata muy woote yoonu murit, mooy ak dundam dara neenu ci. Kon loolu bind a ngi ci ne nit ki war naa fexe ba bañ a sànk ak dundam, bañ a sànk ak dundam te fonk waxtoom bu baax a baax. Ñaareel bi ay bind yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci wàllu jikko, ci wàllu jikko ak melokaan. Bu njëkk bi mooy njariñul gëm Yàlla ak doyloo ko, gëm Yàlla ak doyloo ko, njariñ li mu am ci ab jullit. Ndax sëñ bi dundam gi yépp day wane jaam bu wakkilu ci boromam, ngëm Yàlla gu mat sëkk moom la jóge woon, ngànnaayoo wàkkilu ci suñu borom, doyloo ko, xoolul benn mbindeef, du jàmbat kenn, rafet njort ci boromam, sàmmonteeg teggi ñi war diggante ma borom ci lépp lu mu dogal mu neex ko. Bi mu demee ba am loolu, ci la am pas-pas, am yëg-yëg, fas ci xolam, gëm ci lu wér ci ne njariñ ak lor ci suñ borom dong lay jóge. Jógewul ci ñu weex ñi, jógewul ci ñu ñuul ñi, jógewul ci ñu baax ñi, jógewul ci ñu baaxut, jógewul ci soppe yi, jógewul ci ñi nga xam ne ay noonu lañ. Moo tax mu doon wax: man zanna gayra llahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Képp ku yaakaar ne am na kenn ku mën a jëriñ wala mu mën a lor ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kooku àdduna ak àlaaxira ci coono lay dëkk. Moo tax bi mu amee pas-pas boobu nag moom ci boromam, digganteem ak boromam, doyloo ko ci lu wér, moo tax mu mujj amul menn mbindeef moo xam ne mu ne amul menn mbindeef muy ragal. Lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Amul menn mbindeef moo xam ne daal maa ngi ragal ci moom lor, ndax jël naa sama lépp teg ko ci loxol suñu borom. Bu ngeen xoolee bëri na loolu ay jëf yu mu jëf yuy wane wakkilu gu mu wakkilu ci boromam. Wax na ne keroog bi mu nekkee Ndar ñu koy bëgg a yóbbu ci géej gi te demagut, fanweeri fan ak nangam yooyu mu fa def, nee na toll na ay jamono magi njàmbur yi, kilifa yi am ñu fa ñëw ci moom ne ko kat dañoo bëggoon nga may ñu ñu wax ak tubaab yi tinu la ci ñoom, ñaan leen daal nag, wax dëgg ñun xam nañ la, xam nañ ni nga mel, ñaan leen ngir ñu bala bañ laa génn dëkk bi. Wax a wax seen wax yu rafet ba pare, nee na ma sant leen ne leen nag xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li. Nee na ma ne leen sant naa leen, gërëm naa leen, waaye nag bàyyi leen maag suñ borom rek. Suñ borom moo ma gën a yërëm ci yéen te moo gën a xam li gën ci man, kon génn leen ci. Roy ko Seydina Ibrahim ca la ko malaayka yi waxoon, mu ne leen suñ borom xam gi xam ne maa ngi fi rek doy na ma sëkk. Boobu sëñ bi lu bu ne woon waaw rek lu génn, ndax ñooñu dañu ko lijjanti, mu ne leen génn leen ci rek, waaye ak suñ borom. Loolu wakiilu gu mat sëkk gu mu am diggante ak boromam rek moo ko may. Te dañu ci loolu gis ngeen ba keroog bi muy génn Daarul Mannaan te kenn ci Seex si xaaju ci kanamam ne ko may ñu rek, jox ñu ndigal, dimbali ñu, tubaab yi moom balañ dafee génne ñii lay jël si, danañ leen faat ñoom ñëpp wala ñun ñu faat ñu bañ jeex ñun, waaye yow booy génn doo ñu fi ba. Nee na sëñ bi ne leen, sëñ Basiir nee na sëñ bi ne leen inni lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillah. Ne leen lii ma ne soxlawuma ci ab xarit, ragaluma ci am noon, te sama mbir ci loxo suñu borom képp la nekk. Te sëñ Basiir nee na boobu murid niñ toll néewuñu doole, buñ songoo woon ak gaa yi dana metti, waaye murid néewuñu doole boobu. Waaye sëñ bi ne leen bu ci kenn dugg, moom naka jekk liggéey bi bàyyi leen mag suñu borom rek lay wax, mës na nangu kenn dugg ci. Moo tax Cheikh Sidiya sax bi mu koy tagg, gis ngeen bi mu koy tagg ci xasida googu am Cheikh Ahmadu ni'matun awlaha, da koy ne sëñ bi daal xéewal la gu suñu borom baaxee mbindeef yëpp. Wax nañ ne xasida googu indi woon am na ku ko doon jàng ci wetu sëñ bi di jàng bayit yi, sëñ bi di déglu, muy jàng di tari tari ba mu agsee ci bayit bi mu naan yarda iza jalasat umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha.
Ne kat moom lépp lu xew da koy gërëm, da ciy bëgg, ndax day xam ne suñ borom a ko dogal. Wax nañ ne sëñ bi bi ñu jàngee bayit woowu dafa wax ne alaana madaxanaa, daane waa mi ngi may doog a tagg nag. Nga xam ne li mu wax ci ne xéwalu suñ borom laa ak yooyu yëpp waxut dara, waaye bi mu ne ku nangu lu suñ borom dogal la rek, yëg na ne tagg na ko léegi. Mooy ab jullit day nangu dogalu suñ borom tey day wakkilu ci moom. Kon loolu it bind la bu ñu mën a jëlee ci ak dundam ci ne kat gëm Yàlla ak wakkilu ci moom lu am njëriñ la ci dundu jullit bi. Bokk na ci it yiñ ci mën a jàngee ci ak dundam mooy uluwul himma, mooy yitte ju kawe, njariñ li nga xam ne am na ko ci ab jullit. Yitte ju kawe, yitte ju kawe mooy lépp looy bëgg ci lu baax nga bëgg la ca féete kaw, la ca gën a kawe rek. Xam ngeen ni sëñ bi léppam loolu la. Bi mu ñëwee dafa jël bëtam teg ko ci ne li mu bëgg a nekk mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee mënoon naa jaar rek ci yoon wi baaxoo woon a jaar, nekkub sëriñ, yilif ay am ñu muy jàngal, waaye def ko. Daa xool lu gën a kawe loolu, mooy li mu bëgg a doon mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Daj ci lu ne, loolu moo ko génne fii, moo ko yóbbu Gabon, moo ko teqalee ki njabootam, moo ko def lépp ba ni ko suñ borom mujjee baaxee ko mu am loolu noonu, ba mën a yëkkati loo xam ne nazaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani al abdul xadim. Ba ni ko suñ ni mu waxee ne suñ borom seppi na ko ci mbindee fi, ber ko fële, te it képp ku ci am tawfeex xamal na la ne la kii moom mooy al abdul xadim, muy li ko taxoon a jóg, mu yitte ju kawe jooju. Ndax bi mu ñëwee yitteem ju kawe fépp da ciy fës. Gis ngeen loolu Sëñ Abdou Lahad di nettali ci bi sëriñ bi gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te xam ngeen ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax ci tasawuf ne jullit bi bu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran ci lu dul ay nelaw, mooy seetaan mënatu koo yàqal ci dundam, mucc na ci seetaan, dootu ko yàqal. Waaye kon mënoon naa doy loolu, ndax sëñ bi fi mu bokk moom lañ fi njëkk a dégg ko am loolu, askan bi mu bokk te askan bu baax lañ, ku ci am loolu ci moom lañ ko njëkk a dégg. Waaye bi mu gisee loolu doyu ko, daa mel ne da ko yokk aw mar, ni ko sëñ Bassirou di waxee si minan. Mu wax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko li mu bëgg mooy bokk ci ñii ànd ak moom wër muy ahlu Badr. Ñu wax ko la cay tegee, lii kat ku mas a toll fi nga toll mas na koo bëgg, waaye bu ñu ko waxee li ko koy may da ciy génn, ndax nangami natt lañ lay teg, te boo delloo ginnaaw lu toll ne tarfatal ayn da ngay ñàkk li nga amoon lépp. Waaye ci yitte ju kawe ji mu ne moom de bind du ruu gi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye bu ñu ko mënee garanter ruu gi moom jomam attan na ko. Bu ñu ko mënee garanter ruu gi moom jomam attan na loolu. Loolu mooy yitte ju kawe dëgg-dëgg. Mu siñeente ak Yonent sallallahu alayhi wasallam te loolu mu dox ci loolu, ci la daj lim daj lépp. Xam ngeen loolu koor gi la, ci korite gi ci la génn dem Mbàkke Baari, ci safar gi lañ ko fi jëlee yóbbu ko ci géej gi, dellusiwaatu Tuubaa moom loolu keroog dañu gisee coono yooyu yëpp mu daj ba suñ borom mujj ko fay nag, mu ne addani Allaahu min ahli badri. Loolu mu ko mu signé woon Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu mujj suñ borom defal ko ko ginnaaw bi mu ci doxee. Kon loolu lépp day fësal rek ne yitte ju kawe lu munta ñàkk ci jullit la. Sëriñ bi du bëgg lu tuuti, lu ne rek la ca gën a kawe lay bëgg. Bi mu ñëwee dafa fekkoon ñuy wax alfadlu lil mutaqaddimi wala ma asaha ilmu man taqaddama, ne daal rek ngëneel li ñuy jiitu yóbbu nañ ko. Moom bi mu ñëwee mu ne déedéet, ngëneel ci loxol Yàlla képp la nekk, jagleelu ko benn génération bàyyi beneen, jagleelu ko wenn xeet bàyyi weneen, ci loxol suñu borom la nekk. Te suñu borom amul démb ak tey ak suba, moom temps ci ñun la am, waaye suñu borom amul loolu. Mu xam ne moom li jullit bi war a jàpp mooy ngëneel ci loxol Yàlla la nekk, te ku ko sàkk mu jox la ko. Mu nekkoon ci tarixa xaadiriya, xëy xëy bi mu gisee Yonent sallam daal ne daal mbir yi ni mu ko gisee moom ñii nga xam ne ci Yonent sallam la ñuy jëlee, moom foofu la bëgg a jëlee ci nit ñëpp, maanaam ñii mënees na leen def ay nawle li ñuy baax baax. Moo tax bi mu ci jotee rek ci Yonent sallam mu wax ne sëriñ si kat ñi ngi doon topp ñëpp ay weer lañ ak ay biddiw, am nañu leer, wax dëgg Yàlla am nañ njëriñ, waaye nag leeru biddiw ak weer bu ñu koy wax mooy jant bi dafa génnut, waaye jant bi su xasee génn soxlaatuñ biddiw ak weer yi. Te nee na gis na jant bi, te jant bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne zahadani tuluu shamsi an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar. Jant bi génn ko tax na ba xoolatuma weer yi ak biddiw ndax soxlaatuma leen. Daal di dox ci loolu nag, wéy ci wéy ci ba ni ko suñ borom baaxee, gaa ñu baax ñi li ñu amoon ci seeni tarixa bopp mu am ko. Ndax xam ngeen tarixa yombut, tarixa yi am ci alamul islam bi yëpp bëriwut fu mu ne. Daawaat yi ci biir tarixa yi ñoo bari, maanaam benn tarixa bu am ay woote ci biir loolu moo bari, waaye tarixa yi bëriwul, yu néew a néew la sax. Bëri na sax yu ñuy woowee tarixa yoo xam ne ay daawa lañ fi mu ne. Mu dox ci loolu kon moom sëñ bi ba suñ borom defal ko tarixaam, muy kenn ku ñu njëkk a xam ci nit ku ñuul ku ko am. Moo tax daana wax taalibe ne leen lan yatula sanadukum, buum gi leen di jokkale yonent sallallahu alayhi wasallam du gudd, ndax da ngeen naan man mii ne moom.
Ne leen buum gi leen di jokkale ak Yonent sallam du gudd. Ba fi mu ne nii mën nañoo gis ñoo xam ne seen diggante ak Yonent sallam ñaari nit fi dox, ñaar. Maanaam ku mel ne Sëñ Muntaxa, ci Sëñ Basiru la jëlee, mu jëlee ci Sëñ Tuubaa, mu jëlee ci Yonent bi sallam. Loolu moom gis te fi mu ne gis ci suñu gox yi yëpp ku am lu yées juróom-benn jàpp juróom-ñetti nit yombut. Te sëñ bi da leen doon wax ne leen lan yatula sanadukum, bu ngeen ci jàppee buum gi leen di jokkale ak Yonent sallam du gudd. Taxawaay boobu mu amoon nag ci xam le ne ngëneel ci loxo suñu borom la ne, benn jamono moomuñ ko, beneen ñàkk ko, amul wenn xeet bu ko am weneen ñàkk ko. Loolu sëñ bi da koo jëf ba pare da cee fësal ñaari mbir yu am solo, maanaam li ñuy wax ay rupture, ay révolution yu am solo la ci def. Benn bi jëm ci wàllu xeet, benn bi jëm ci wàllu jamono. Ndax bi jëm ci wàllu xeet, waaw kay, kon ñuy nuyu sëñ Hamza mo sëñ Sohaybu, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Kon ñaari révolution yu am solo la Cheikh Khadim def ci jëf jooju. Mooy fësal na ci bu baax ne ngëneelu suñu borom amul wenn xeet wu ko moom bàyyi weneen, ngëneelam it amul jenn jamono ju ko moom bàyyi yeneen. Mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi, ne der wu ñuul kat tekkiwut xel mu gàtt wala ñàkk a mën a àgg fenn fi ci xam-xam. Xam ngeen ci beneen Masaalikul Jinaan bi sax waxaat na fa lu gën a kawe ne fa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi xismi, nekk nit ku ñuul kat teewut a mën a am maqaama ak daraja yu mag ci suñu borom. Loolu sëñ bi dagg ci ay xalaat bu juunu bu nit ñi amoon ci wàllu der bu ñuul, mu wane foofu ne mbir mi ngëneelu suñu borom loolu néewut ci ay der bu ñuul ak der bu weex ak der bu xonq, néewut ci loolu, waaye mi ngi nekk rek ci pas-pas, ci yitte ak ci góorgóorlu. Mu defaat beneen révolution bu am solo ci wàllu temps, mooy li mu wax ci Masaalikul Jinaan ne wala tuxassis fadla rabbin xad ala lizi taqaddumin faqat fatajhala is rubbama uri fatan muaxara maa xaaba amman qablahu wa asura. Nekkat ngëneelu suñu borom bu ko jagleel rek ñi Yàlla, foog ni ñi mujj mënuñoo raw ñi jiitu woon. Daan ne déedéet, léeg-léeg sax mën ngaa gis ku bokk ci ñu mujj ñi am ci daraja ak maqaama loo xam ne ñi jiitu woon sax amuñu lu toll noonu. Loolu lu am solo la ci sëñ bi def. Xam ngeen sëñ bi mooy kenn nit ku ñuul kuñ xam ku am tarixa boppam boo xam ne moo ko moomal boppam. Bi mu ñëwee dafa fekkoon nit ku ñuul ñu di ko xeeb, di ko xeeb, di ko xeeb ba am ci nit ñu ñuul ñi ñoo xam ne dañoo mujj xeeb seen bopp, jàpp ne dañoo xeebu ñoom. Maanaam nit, xam nga nit da nga ko xeeb ba mujj mu jàpp ne daa xeeb. Loolu dafa mujjoon am ñum dal ci nit ñu ñuul ñi. Sëñ bi bi mu ñëwee moom mu dagg jeng yi, dëpp mbir mi, doxee weneen dox, fent yoonu boppam wéy ci ba mujj ñëpp nangul ko mu nekk imaam ci biir jullit ñi. Ba ngeen di gis waa Madinal Munawwara jóge ca Xijaaz ñëw fekk si ko Njaareem di sàkku si ci moom ñaan, moom mi nit ku ñuul nekk fii ci Sénégal. Ay nit jóge ci wetu barab yi sallam ñëw di sàkku si ci moom ay ñaan, mu jox leen loo xam ne sax dana leen bu ngeen demee na ngeen ko wékk ca barab ba, muy lam leen njëkk a jox naa la ba. Loolu yitte ju kawe moo ko may. Tubaab yii nga xam ne duñ ay jullit mujj na ñëw di sàkku ci moom dimbal ba mu di leen dimbale ci lu dul benn du ñaar, ba ci dévaluation boobu amoon mu joxe 500 000 dimbale leen, dimbale waa fii, ndax xaalis bi waa fii koy jëriñoo. At moomu noonu président France 50 000 la joxe, bi sëñ bi joxe 500 000, te jiite France 50 000 la joxe, te boobu mi ngi fii ci Sénégal. Waa Mauritanie lim leen doon dimbale kenn xamul nu mu toll. Peste boobu mujjoon a am, sëñ bi gaalu xaalis la ñu ne woon gaal waa ko Cheikh Sidé ba léegi gaal gi ngeen ñoom xottu gaal gi mu ko duyoon ba mu fees. Mujj àgg foo xam ne ñëpp dañ koo jàppee imaam ci biir diine ji. Li muy doon doon bokk ci ñu mujj ñi, doon nit ku ñuul, jëfinam, taxawaayam, yitteem ju kawee tax na ñëpp jàppee ko imaam, ñëpp jàppee ko kilifa, ñëpp fonk tubaab bi. Ba ci seen loolu ñu taxawaloon conseil xawma lan des affaires musulmanes, boole woon nañ sëñ bi muy kilifa jullit ñi, donte mosu caa dem, mosu ko yittewoo. Si Ahmad bin Baddi ci kilifa tijaan yi gën a mag ci Mauritanie la bokkoon. Àggoon na ci wóolu sëñ bi, donte du taalibe, wóolu sëñ bi, xam ne kii li muy woote dëgg la, ba mu yónnee ci moom ne nee leen sëñ bi, nee leen ko na ma nuyul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na ma nuyul Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, te buñ ma fayee na ma ko jottali. Sëñ bi teg ci ab diir yónnee fa ne leen nee leen ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy fay, Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi koy fay. Doomam Cheikh Mouhamadou Lamine nee na Cheikh Ahmad bin Baddi dañut ba ni mu génnee àdduna, saa bu ci xel mi demee mu yéemu ne cey, ngir xam na ne li ko sëñ bi wax dëgg la. Keroog bi muy génn àdduna sëñ bi da cee def lu yéeme. Cheikh Ahmad, doomam Cheikh Mouhamadou Lamine nee na dañoo xëy, Cheikh Ahmad bin Baddi ci guddi gi la génn àdduna.
Suba teel lañ xëy, ndaw yi Sëñ Tuubaa ñëw indaale ak xasida ne sëñ bi leen yebal nañ ñëw fekk si denc te yëgalaguñ ko kenn. Mu boole ci ak xasida wax ci wax yi doy waar ne Cheikh Ahmadou Bamba bi muy génn àdduna, Seydina Jibril wàcc na ànd nag nangami malaaka yu bari ñu ñëw ngir teralee ko loolu ba gunge ruum gi yóbbu ko ca kaw. Daan ne te loolu mi ngi ko amee rek ci menn mbir moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy li xusni zannihi bil abdil xadimi kaana lahu bi karamihil baaxil xadim. Nen li ko may rek mooy rafet njort bu mu rafet njort Sëñ Tuubaa. Sëñ bi boole ci xasida laqad jaa ruuxul qudusi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada indallahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju. Ba xasida gi jeex ne loolu lépp mi ngi ko amee ci rafet gi mu rafet njort rek ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda. Kon loolu lépp ay bind la yuy fësal sëñ bi yitte ju kawe ji nga xamee ne amoon na ko, te mu bokk ci bind yi nga xam ne jullit ñi dañ ko war a jàngee ci moom, rawatina taalibe. Xam ngeen Cheikh Ibra Fall keroog bi muy ñëw di jébbalu ci sëñ bi ci Mbàkke Kajoor, foofu la yitte sëñ bi njëkk a feeñee. Bi mu ñëwee ci sëñ bi wax ko wax ju rëy ne ko man de sëriñ bi ma doon wër, bu ma ñëwoon ba gis ne fi mooy barabam dama xam ne fii la, sama yitte ak sama pas-pas dina ma may li ma bëgg ci moom ma am. Nee na sëñ bi ne ko man de Yonent bi sallam laay roy, li may wut ci moom laa koy wut. Xam gi ma xam ne asamaan si mas na ko tiim benn bis, suuf si mas na cee teg tànkam benn bis, loolu doy na ma sëkk ci li ma bëgg ci moom dinaa ko am. Cheikh Ibra Fall xam ne kii moom mooy waa ji, mu bàyyi mu jiitu mu topp ci ginnaawam. Mag ñoo ñu toppoon ci Sëñ Tuubaa loolu lañ ko toppoon, da leen a jommal ci lépp, ñu xam ne moo leen fopp ci lépp, ñu bàyyi ko mu jiitu. Toppuñ ko, toppewuñ ko juddu, toppewuñ ko xam-xam, toppewuñ ko alal, waaye dañ koo natt ci lépp, gis ne moo leen ci raw ci pas-pas, ci xam-xam, ci gëm Yàlla, ci doyloo Yàlla, ci wéetal ko. Ñu xam ne kii mooy waa ji, ñu bàyyi ko mu jiitu, ñu topp ci ginnaaw. Yitte ju kawe jooju nag dañ ko war di jàngee ci sëriñ bi, feeñee ci loolu ma doon wax sànq bi ko Yonent bi sallam feeñee ci Daaru Xuddus, lu mu wax mu ne ko bëggul lii, li mu bëgg daal mooy bokk ci kuréel gi topp ci moom rek. Loolu yitte ju kawe fës na ci loolu, te mënoon naa doyloo rek li mu gis Yonent bi sallam te xam ne askan wi ma am maa ko ci njëkk am, bu ko doyloo woon mu doy sëkk nag, bu ko doyloo woon mu doy sëkk. Kon bind ngi foofu ci bépp jullit ci mu xam ne dunduk sëriñ bi war nañ cee jànge yitte ju kawe. Beneen bi ci topp mooy bind buñ mën a jëlee ci ak dundam ci wàllu mbaax ak rafet jikko. Loolu nag dama ciy jël rek seere soo xam ne ki ko seere du jullit, moo may gënal sax may jël ab jullit wala koo xam ne ci waa kër sëriñ bi la bokk. Antoine Leclerc benn tubaab la woon bu nekkoon Njaaréem boo xam ne dañ ko indi woon rek, moom yitteem moo doon mu xam Cheikh Ahmadou Bamba bi li muy woote lan la dëgg-dëgg, lan la dëgg-dëgg. Nga xam day sëñ Bassirou ne léeg-léeg sax buy ñëw day bett sëñ di ko bëgg koo bett ba xam na ci fu mu koy fekk. Nee na léeg-léeg am na bis boo xam bi muy ñëw daa am ku mu àndal, kooku di dajji sàkket muy dugg. Nee na àggoon nañ ci ñoom taalibe yi, ñenn ci taalibe yi ne sëñ bi ñaanal Yàlla mu jëlee fi kii ndax ni mu lay def neexuñu. Nee na sëñ bi muuñ ne leen kii suñ borom daf maa xamal ne dafa ñëw rek ngir setal sama mbir. Nee nañ mu jaaxal leen ndax kii ni mu melee ba pare di setal mbiram. Waaye bi mu demee ba noppi ba bind rapport bi, bi mu xam ci sëñ bi, rapport bi gudd la, am na ci lu ñëw ci téere Omar Ba boobu. Bi mu génnee rapport bi lañ xam ne lii la sëñ bi doon wax. Ci biir rapport bi da ciy wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mii nag li ne ci moom ci jikkoy rafet ak xol bu sell ak yéene ñëpp aw yiw, moo xam ab noonam wala ab xaritam, àgg na ci foo xam ne mbooleem ku ñuy tudd ci nit ñi jiitu woon, buñ ko ci méngale moom mu jiitu ko ci moom mi. Daan ne ñi ko gën a réere, gën a réere, gën a réer ci nit ñi mooy ñi nga xam ne mas nañ koo tumaal benn bis ne bëggoon na daray nguur wala daray àdduna. Lii ki ko wax du jullit. Kon loolu mooy wane ne jikko ju rafet, jikko ju rafet jullit war na koo fonk saa su ne. Xam ngeen sëñ bi wax na ne bi mu nekkee Gabon am na kenn ku mu nekkaloon ci tubaab yi, ci njiit yi nekkoon foofu, koo xam ne mbaax gi mu xam ci sëñ bi taxoon na buy dem mission waa këram sëñ bi la leen dénk. Koo xam ne da nga ne dafa def dara ba nga jàpp ko indi ko fi ba pare booy dem di ko dénk sa waa kër, loolu mi ngi ci minan. Loolu lépp di wane ne mbaax gi suñ borom da ko bindaale, mbaax da ko bindaale, xàmmee wu ci ku ko bëgg ku ko bëggut. Bokk na ci bind yi ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi it mooy ak nite ak dégg sa jamono. Loolu dafa fees dell ci dunduk Seex Xaadim radiyallaahu anhu. Nite maanaam xam jamono ji lim laaj nga def loolu. Sëñ bi bi mu ñëwee fekk na ay jàmbaar yu mag jaar fi xeexal lislaam ba sonn. Bi mu ñëwee daanaka mën nga ne jullit ñi ñaari xaaj lañu woon yi gën a fës ci kilifa yi. Ñu gëm ne dañoo war a xeexal tubaab bi ñu jël seen gànnaay, ñooñu tubaab bi faagaagal nañ leen ñëpp ndax doole yi tolloo wut. Ak ñeneen ñu gis ne biñ màndaxee diggante ceddo yi ak tubaab bi jàpp nañ ne tubaab yi tane ndax lu métti métti bàyyi nañ leen ñu jullee def yëfi fa ñu maslaa ak ñoom, ñooñu ñoo ci gën a bëri. Xëy na mën naa benn benn yu génn ci loolu. Sëñ bi moom bàyyi ñaari yoon yëpp, jëlul ngànnaay waaye maslaa wut ak tubaab yi, xàll yoonu boppam. Mooy bi mu gis ne ni tubaab yi jiitu nañ ci ngànnaay Dafa dem jiitu leen ci xol yi ak ci xel yi, mooy ci wàllu xam-xam. Xam ne loolu beneen résistance la boo xam ne bu pacifique la, du jël ngànnaay, waaye buñ demee ba pënd bi wëri rek mooy ëpp le résultat. Moo tax mu ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahida. Ndax xamoon na ne mbir yi foofu lay mujj. Moo tax bi mu ne bëreet rek dafa samp ay daara, samp ay nit, seexal ay nit, tasaare leen ci réew mi. Mooy waral bi ñu ko yóbboo ci géej gi ba foog ne mbir yi jeex na, fekk gaa yi ñu ngi liggéey ci suuf. Bu ñëwee day mel ne benn acier buñ teg ci biir weñ rek, bu yëkkatee lépp da koy topp. Moo tax bu ñu ñëwee bi ñu ko indee Daaru Mannaan rek, mbooloo mi toll noo xam tubaab da leen jaaxalaat, ñu daal di gaaw dalaat ci kawam yóbbu ko gànnaar. Kon loolu it bind la boo xam ne nit ki war naa xam ne jamono ju ne rek, rawatina ku bëgg a xeex say àq ak say yelleef ak yooyu yëpp, maanaam résistance daal mën naa am te violence du am, loolu mën naa ne. Te Sëñ Tuubaa jàngale na ci aw yoon bu baax a baax. Danañ jàngee ci ak dundam it mën a jéggale ak di suuxat jàmm te Yàlla rek tax nag, te Yàlla rek tax. Doo jéggale ngir da ngaa amul pexe, doo jéggale ngir ay calcul wala loolu, waaye da ngay jéggale te Yàlla rek tax. Xam ngeen suñ borom, sëñ bi wax na ci ay mbindam ne keroog bi mu génnee Mbàkke Baari, suñ borom da ko boole ak ahlu Badr ne leen nañ ànd ak moom, te saa bu ko noonu sonalee ba ñu war a réagir nañ ko def buñ ci waree dugg. Waaye sëñ bi dem na ba ñëw mës ta jëfandikoo ahlu Badr. Gis nga da koy junj sax fa woon sa amri li mu xi umri ma ahli Badr bilam ci raay jëfandikoo ko. Loolu mooy ku bëgg jàmm dëgg-dëgg, am ngànnaay te nangoo ko jëfandikoo. Mën a jéggale lool tey jéggal te Yàlla rek tax. Gis ngeen lim daj, nga xam ne biñ ko yóbboo Ndar nee na tey sama kër ya wéet na, tasaare nañ ma ak sama jabar bi, teqale nañ ñu, te lan dong ma ko yóbbee mooy li may liggéey yoon chance la. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi lazi anhu madiha xasiru. Coono yu métti mu daj ko. Xam nga Sëñ Tuubaa du jàmbat. Ku dem bay wax tubaab ne leen kat tooñ ngeen jaamu Yàlla bi, tooñ ngeen ko ci loo xam ne tegu leen ko benn dëgg, tooñ ngeen koo xam ne du fayu, génn ngeen ko digg bëccëg ci njabootam, mu daj ci coono yu dul jeex te tegu leen ko fenn. Zalamtumul abda allazi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasaahu bala. Diggante boobu daj na ci lu ne ci ay mettit ak i tartar. Daani leen waaye loolu lépp bi mu amee it li wajhi man anhu afa ankum afa, jéggal na leen ngir Yàlla, ngir jëm Yàlla, topp leen dara. Nee na li fi des daal mooy mi ngi ñaan suñu borom rek mu defal ko li mu bëgg, waaye jéggal na leen te Yàlla rek tax. Waxoon na ne sax tolloon na ci mbindam foo xam ne suñu borom xamal na ko ne ko, ndax nee na bi xasaay di jihaad yi mu doon bind di moolu tubaab yi àggoon na ci suñu borom xamal ko ne ko boo bawul mbind mi kuy ab yéefate ne ci kaw suuf bu tuubu dina alko, mu jéggal leen bàyyi. Muy law anna ni lam atruk, muy law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil isaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi algaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi. Nee na suñu borom mujj na ma Ahmadu boo bawul mbind mi kuy ab yéefar bu tuubu danaa ko alak. Mu ne kon jéggal na leen te Yàlla rek tax. Loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci mbindu sëriñ bi la ci mën a jéggale. Moo tax fu ne dafay seere suñu borom ne ko jéggal naa leen te Yàlla rek tax. Washhad bi afuwi anil balaaya afawtu anil aadaayi turran li wajhi man nafaahum li gayri samaran lastu adfa'u afawtu anil aadaayi ma safwi kalkali. Jéggal naa leen ak xol bu sedd guy, jéggal naa leen te Yàlla rek tax. Fu muy wax jéggal naa leen sax faaw la ci boole suñu borom, xam ne Yàllaa tax mu jéggal. Loolu bind la kon bu am solo. Moo tax gis ngeen li mu bindoon bi mu demee ba ñëw ne ku gis lii kat na xam ne ki ko bind jéggal na képp ku ko mas a tooñ, te moom du ñaan Yàlla ab tooñkat. Mi ngi ñaan suñu borom mu jéggal mboolem ay taalibeem, di xamal ñëpp it ne lim yéene taalibeem yi moom la yéene mboolem jullit ñëpp. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko. Loolu bëgg jàmm foofu la mën a yem. Ku ma tooñoon jéggal naa la, du ma la ñaan Yàlla, sama waa kër li ma leen yéene moom laa yéene mboolem jullit ñëpp. Loolu bind ngi ci ne kon jullit ñëpp ay mbokk lañ, yéene yow jullit ñëpp it ñëpp a ko war def, waaye rawatina ñu bokk ci waa kër sëriñ bi. Yéene ñëpp jàmm ji amul fu mu yem, waxtu waa ngi sori waaye amul fu mu yem. Gis ngeen Daarul Manaan li mu doon métti métti bi ñuy ñëw di ko jàpp si, mi ngi génn xasida rabbi bi maa yashahu di wax ci biir yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadid irham jamii al wara yaa haadiyan rada. Yow suñ borom, yow mi borom nguur gu mat gi, yow mi nga xam ne weesu nga fooy fayantoo, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem bi def yëpp. Loolu bëgg jàmm foofu la mën a yem. Waaye nag lim doon bëgg bëgg jàmm yi, beneen bind bu ñu mën a jël ci ak dundam mooy am fulla. Sëñ Tuubaa ku am fulla la woon ci boppam.
Lim doon lewet lewet, mën a nëbbu mer, du topp kenn, teewut kenn du ko ñaaj. Li muy nekk nekk ci biir liggéey bi, fulla ji jamono saa su ne day feeñ. Moo tax sëñ Bachir nekk na ne bi mu nekkee Gabon am na benn waaju fa nekkoon doon ko fontoo di ko dëngee, am ku ñëw ci moom sëñ bi ne ko daal damaa bëggoon kii nga xool noo maslaa ak moom rek, ndax ni mu lay def daal gënut, ma bëggoon rek nga maslaa ak moom. Nee na sëñ bi ne ko soxlawu ma maslaa ak moom, ndax jaat bi ñu koy def ñu ngi koy yett te leen mu noppi. Ne ko laa axtaaju ilaa musaalahatihi li annahu xaruba tamaamu naqsi taabutihi allazi yuqbaru bihi. Waa ji nee na ay fan yu néew lañ ci teg, waaja feebar faatu, faatu sax dafa dee dee ci saasi. Nee na mu ñëw ci sëñ bi ne ko man daal sa mbir yéem na ma, ndax waa ji ma doon wax ñu ngi noonu ñu def ci ak kees ak néew jëmee ko Dakar, faatu na. Yamqutuhu sultaan wa nasaara min yawmi fi taabuti qabrin saara. Amut sikk, Sëñ Tuubaa ku ko xëy tooñ bu yororee da nga koy gis, amut sikk. Gis ngeen bi muy dem gànnaar ci fulla ji, Merlin mi nekkoon gouverneur général, xam ngeen sëñ bi woo nañ ko ay yoon génn ndax amul ndigal. Cheikh naa wul dadda benn naar bi ma àndal nee na bi ñu jubee Merlin mu nuyu ko moom Cheikh naa mooy Cheikh Sidi yebaloon. Nee na bi ko sëñ bi jubee bëggoon nuyu Merlin dane non, bañ na du nuyu sëñ bi, moo xam bu ko nuyuwut, bi mu ko nuyuwut, ah moo xam ne sëñ bi, Sëñ Tuubaa gi ko nuyuwut yaa ko yëg. Waaye nee na bi mu ko nuyuwut, Cheikh naa neen bi mu ko nuyuwut, sëñ bi dafa wax ci kaw ne alhamdulillahi alladi manaa hadha al kafira min an yamassa jildi jildu min an yamassa min alhamdulillahi alladi manaa hadha al kafira min an yamassa jildi jilduhu. Ne sant naa Yàlla mi nga xam ne dox na sama diggante ak yéefar bii ba yaramam laalu sama yaram. Ca kaw neen la ko wax. Cheikh naa nee na bi ñu génnee sëñ bi da koy tooñ naa ko yaa Cheikh naa laqad baalaxta fil i'tizaar, naa ko Cheikh naa nag ni nga wàcce sa bopp ëpp na nag, yii kat ëpp na. Waaw, Cheikh naa foofu la toll. Moo tax loolu di wane ne fulla ji Sëñ Tuubaa li muy baax baax, li muy bëri bëri yem ne fulla ji moom kenn du ko ñaac. Loolu it ci bind yi ñu war a jëlee ci moom ci la bokk. Ma njëkkanteeg waxtu tuuti rek, bokk na ci bind yi ñu ci mën a jëlit mooy sax ci say gëm-gëm, ay principe sax ci. Sëñ Tuubaa mës ta soppi, maanaam li mu déparé woon ba ni mu fi jógee mës ta soppi. Ba mu fi nekkee jamonoy Sëñ Mor Anta Sali ba ni fi Sëñ Mor Anta Sali jógee ba ni mu fi jógee moom mës ta soppi. Gis ngeen jamonoy Sëñ Mor Anta Sali, xam ngeen xasida xaalu safihun li ko indi woon mooy ay nit yu mu romboon rek dëkk bu Sëñ Mor Anta Sali demoon di fa gane, muy dem di jàngi ànd ak Maam Ceerno bokk ab téeréem. Bi mu leen rombee nee na benn waaye xool ko am kum ne xanaa kii mooy seen mbokk mu wéradi mi may dégg. Nee na kooku mbokkum sëñ bi, kooku nag ah moom daal nii la mel daal ne seen ginnaaw bi lañ ko wax sëñ bi. Ci ku la romb rek bokk téeréem bi jàngee nga ne kii wérut. Ci la binda xasida ko xaalu safihun li safi anhu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari ba xasida gi jeex. Ba ca mujj ga muy wax na alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkaari wal fikari. Su dee ndof gi mooy sax ci wird, sax ci tudd Yàlla, sax ci kennal suñu borom ak di ko xalaat màggal, bu dee loolu mooy ak ndof, sant naa Yàlla ci ndof gi ngeen wax damaa dof. Loolu mu sax ci loolu rek. Bi fi Sëñ Mor Anta Sali nekkee nga xam ne xam-xam dong moo ko yitteel, li nit ñi nekk yitteelu ko. Bi fi Sëñ Mor Anta Sali nekkee, Sàmba Lawbe Faal àggoon na ci jarbaatu Lat Joor, sàkku ci moom mu ñëw féete ko fi Sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor, mu jox ko ngànt ne ko doomi jullit yi ñëw di sàkku ci xam-xam, sama ngor mayu ma ma baleen fi. Da ko wax loolu ngir rafetal rek, ne ko sama ngor mayu ma daal ma baleen fi di ñëw di ànd ak yow. Sax ci loolu. Loolu noonu moo wéy bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee, ñu wax ko ne ko nañ dem ci Lat Joor mu jox la place bi mu ko joxoon, mu joxe ngànt ne leen man laa azhabu ilal umaraay wala arghabu fi dunyaahum wala atlubul karamata illa min Allahi rabbil arbab. Ne leen man du ma dem ci buur yi, seen mbir yitteelu ma, te teraanga ci suñu borom dong laa koy sàkko. Mooy li muy wax xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaari sa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Nee nañ ma kat naa jeng jëm ci buur yi, waaye ma ne leen nag man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, xooluma lu dul suñu borom, wutuma lu dul moom. Ba wax ca mujj ga, nu mu koy waxee sax, in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Su fekkee lii ma wan ginnaaw poñetum àdduna mii moo tax ñu di ma sikkal, sikk soosu man bëgg naa ko, amul sikk, bëgg naa ko daal. Loolu mooy rek ni sëriñ bi doxee, nga xam ne bi mu ne bëri àdduna dafa daw wut si ko, mu wan ko ginnaaw, mu dox ba yàgg àdduna newaat kër kër newaat cëpp ci kanam, mu wan ko ginnaaw bañ ko faale. Muy li muy wax ci Munawwiru Sudur: aqbalati dunya ilayya qablu wa ba'duha fa zala anil kablu. Moo tax gis ngeen ci njaareem bi Cheikh Fall dajeeg sëñ Fallu ci kër sëñ mag bi radiyallahu anhu, nee na sëñ mag bi jox leen ndab dugg ci biir, ne leen nañ xewlu. Cheikh Fall nanguwutu xewlu, ne sëñ Fallu xewlu ba noppi. Bi sëñ mag bi génnaatee de laata muy génn Bi sëñ Fall di xewlu ba yàgg mu xool Cheikh Fall ne ko, joxoñ ko sëñ bi ne ko moom yéen ñi ko xamoon démb ci Mbàkke Kajoor ak tey, ndax am na lu sopp ko ci moom? Nee na Cheikh Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko su fekkee am na lu sopp ko ci moom de, xanaa karaw gi la, bu njëkk da ko daan bàyyi muy sëq te léegi da koy wat. Ne ko loolu daal laa xam ci lu sopp ko ci moom. Sëñ Fall nee na bi ñuy wax loolu la sëñ mag bi génn ñëw daal ne xewlu ngeen, mu ne Cheikh Fall nee na sëñ Fall ne ko nee na naa xewlu ba noppi daal. Sëñ bi ci baatin bu dee mu ne ko cay Ibra Fall moom de Mbàkke Kajoor ba léegi dara soppi ko ci moom. Loolu fës na ci bu baax sëriñ bi ne naka jekk ci loolu la sax mës sa soppi ko, ñu ko xam ñëpp loolu la ñu wax, mës sa soppi, mës sa soppi. Kon bind ngi ci ne nit ki lim xool ba xam ne lii mooy dëgg, mooy lu baax, dara waru ko cee jóge. Bu ci doon wéet moom képp la, bu ci doon wéet moom képp it da cee war a sax. Ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi, ay bind ngi nii yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci jëflante bi war a am diggante nit ak ay mbokkam, mooy ñàkk a xeeb say mbokk. Li sëñ bi waxoon ne nit ku ne mën naa ñett mbokkam waaye mun leen ñett, nit ku ne mën naa ëpp ay mbokkam waaye mën naa ëpple ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp, mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn, mën naa raw ay mbokkam waaye su àndut ak ñoom aw doxinam du rafet. Moo tax gis ngeen kooku ñëwoon ci moom ku sant Mbàkke ne ko ñun dañoo jaaxle ndax gaa ñi dañ ne yow amoo mbokk te ñun yow dong lañ am. Sëñ bi joxoñ ko ne ko bu ma ko waxati, gisoo kenn ko amu ci mbokk. Kooku commencé bëgg, mu ne ko waaye nag képp ku ñaan sama mbokk la ku ne lam baax la képp lañ bokk ma ak moom. Bu ngeen xoolee ci bataaxal yi muy bindanteeg ñi mbokkal, da ciy fësal lool mbokk gi mu amanteeg ñoom. Ku mel ne sëñ Mor Jaara, ilaykum ayyuha shaqiq a Cheikh Mouhamad Jaara, yow mi ma bokkal ñaari waajur, al am Ibrahim, al am Cheikh Ibrahim muy sëñ Mbàkke Kajoor, yabna amati wa xaali, yow sama doomi nijaay, yow sama doomi bàjjen sëñ Mbàkke Buso, ila axihi allazi lam yuxaalifu fi sigarihi wala fi kibaarihi wala fi kibarihi Ibrahima ibni walidi. Lii maa ngi ko bind sama mbokk mi nga xam ne ci ndaw ak magam mës sa juuyoo ak man, Ibrahima mi nga xam ne ñoo bokk wenn waajur wu góor muy Maam Cerno. Gis ngeen sëñ Buso bi, ayyuha cheikh wal xill wal xaal, yow sama xarit, sama nijaay, sama sëriñ, ngir jàng na ci moom. Gis ngeen bi muy bind, am na ñuy bind yaa ixwaani wa asaari, yooyu yëpp day wane ne sëñ bi comme ci bind ñii may wax ñëpp doo ci gis kenn ko bind ab bataaxal sëñ bi moom ba di ko tudd mbokk gi, ndax ñoom ab sëriñ lañ ko jàppe, xam nañ ne ko sëñ borom nangu nañ ko, waaye moom moo leen bëgg a wan ne mbokk gi dafay nekkoon laata lii te dañ ko war a sàmm wéer ko. Kon loolu bind ngi ci ne nit nu mu mën a mel ci xam-xam, ci alal, ci daraja, ci barke, ay mbokkam da leen war a fonk te war leen a xeeb. Loolu bind la boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. Bokk na ci bind yiñ ci mën a jël ba léegi it, lii moom naa ko tëb rek ndax xam naa ne waxtu kii na. Bii mooy ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te duñ suñuy sëriñ, nu ñu leen war a jàppe sëriñ yi ci lislaam te duñ suñuy sëriñ. Loolu sëñ bi jàngale ci ne ni ñu leen war dox ak ñoom rek bil i'tiqaadi taam wa xusni zanni wa adamil i'tiraad, ñett yooyu ñu gëm leen, maanaam dëggal leen, rafet njot ci ñoom te bañ leen a diŋat, bañ leen a diŋat donte duñ suñuy sëriñ. Moo tax gis ngeen ci Masaalikul Jinaan muy wax fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Ne wird yëpp bu ci nit ki jàpp te tënku ci sàrt yi mu ngi ko jëmee ci suñu borom, sëriñ sëpp ci dëgg lañ ne, ci lu baax lañ ne, ci lu baax lañ doon woote. Yemut ci loolu moom sëñ bi, waaye dafa mujj sax wax taalibe mi ne leen fu ngeen gis ak ñaan wala wird bu jóge ci nit ku baax, may naa leen ngeen jëfandikoo ko. Loolu ci Sëñ Tuubaa du ma ne ci moom dong nga koy déggee, waaye néewaa na am na ci tariixa yoo xam ne sax boo ci nekkee bi yenn yi dañ la koy tere far, te loolu luñ mën a layal la, luñ xam la. Waaye moom daa wax sax ne leen wa amma ahzabul aqtaab wa daawaatu saalihin fa azintu lakum bi isticmaali fa azintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuh. Ñaan yi jóge ci sëriñ si ak seen ahzaab yi, lu ngeen ci mën a jëfandikoo may naa leen ngeen jëfandikoo. Loolu mooy dëgg-dëgg ubbi ko, dëgg-dëgg yi xool lislaam te bàyyi parparloo ci biir lislaam bi. Yemul foofu, wird yëpp da ko doon jëfandikoo ba mujj wax ne ñi yori tarixa ñëpp gërëm nañ ko. Radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwanu lazi alaani, radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanu muxalidul Hasan, radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanu mubidil jaani. Ne ñett ñooñu gërëm nañ ko, ñooñu bu ñu ko gërëmee mooy ñi yor tarixa ñëpp gërëm nañ ko. Ne ñi suñ borom gërëm ñëpp gërëm nañ ko, ne xulafaa al arbaa gërëm nañ ko. Radiya anni al xulafaa al arbaa xustu ridal muqarrabin al mutbaa. Ne suñ borom waa xulafaa al arbaa, xulafaa rashidun gërëm nañ ko, ñi suñ borom tànn ñëpp gërëm nañ ko.
Moo tax loolu bind la boo xam ne war nañ koo jëlee ci sëñ bi ci ne kat da ngay am sab sëriñ jàpp ko, waaye sëriñ sëpp nga nangu leen te bañ leen a diingat. Bind bi it mooy suñu diggante ak suñu mbokki jullit yépp rek, ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom fu ñu féete. Li ñu war a jàpp rek mooy li sëñ bi waxoon ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Jullit ñëpp, ñu góor ñi ñu jigéen ñi, samay mbokk lañ. Wax ñaan suñu borom ne ko na ko may mu yéene ñëpp aw yiw. Wa aghrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin. Nag ma def ma bëgg jullit ñëpp. Jéggi foofu sax ba sol bu avocat ci kanam suñu borom bi défendre jullit ñi. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxizhum bi kusri zanbihim, ba bay di jeex. Ñii kat jé bu leen topp, fa innahum wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Buñ la moyee it seen xol yi moom yow képp lañ gëm, xam nañ ne yaay Yàlla, yaa fi ne. Buñ la moyee it dañoo topp seen bakkan rek, kon jéggal leen. Ne ko nag sa yërmande gii boo leen ko joxee du la wàññi dara, te ñoom buñ ci jotut seen dara du baax, kon maa ngi lay ñaan nga jéggal leen. Fala tuwaaxizhum bi ma laa yanqusuk wala humu habil lazi laa yanfa'u. Àgg ci wax suñu borom ne ko kat laysa li ummati nabi siwaaka yaa waaxidan aksarta li jadwaaka. Ne ko kat xeetu yoon sallam bii amuñu kenn ku dul yow. Ma waxin bi muy wax ak suñu borom sax da ngay xam ne dafa am tawfeex. Maanaam yow mi nga xam ne kat sa xéewal yi bari na ci man ba mun ma koo lim, maa ngi lay wax nag nga gestu xeetu yoon sallam, gestu leen ndax amuñu ko dul yow. Sëñ Tuubaa ni muy ñaanee suñu borom sax ndimbal da ci am, da ngay xam ni ñaan gi buy noppi moom ñaan gi nangu, ndax fi mu ko jaar. Shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadiri al gafuri rahim, inni aqulu wa inni al yawma zu xajalin min kasrati zanbi wal afati wal wajali. Bari na, bari na yum ci wax. Fa inni laimun asirul hawa wa aasin walakin ilahi xalim. Ba buy wax ak yéen sallam sax, yaa sayidi yaa bugyati yaa junnati haasi mubayaatun ila yawmi liqa. Yow sama sopp bi, yow sama ki ma sopp, maa ngi maa lii kat ab jaayante la, maa ngi ko jaayante ak yow ba bañuy dajam ak yow. Nga xam ne fi mu buy wax sax da ngay xam ne kii daa am tawfeex ci anam gi muy waxe. Bi ma ciy mujjee rek mooy ay bind yoo xam ne nag kilifa war na koo am ci digganteem ak ñim yilif. Bi ci jiitu mooy kilifa gune bu jilifee ak njabootam war naa am seen yërmande. Loolu danañ ko jàngee ci dunduk sëñ bi. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa. Suñ borom murid yi maa ngi lay ñaan nga dajale leen, nga boole leen ñu nekk benn, aar leen te buñ teqali ko, yërëm leen bu ñu amee ay jafe-jafe lu mu ci mën da ko ci def. Gis ngeen ba mu nekkee ca Gabon, sëñ Lampañ Sekk ak sëñ ba ca des ñaar lañ, am na fu ñu leen yóbboon Luongo, ñu bind bataaxal yónnee ko sëñ boobu, sëñ baa ngi Gabon, di ko wax ne ko tubaab yi dañoo indi fii wax ay wax daal, di ko wax seen mbir. Sëñ bi nee na bi ma jotee seen bataaxal rek, aslamat alaya dunya wa takaddara waxti shafaqatan lahuma. Nee na àdduna dafa lëndëm këriis ci man, ma nekkatuma ci jàmm daal, ndax yërëm naa leen, ndax xam naa tubaab bi bu baax a baax, te xam naa ne mën nañ leen def lu tax seen ngëm ak seen pas-pas seen borom am lu ci sëkk. Nee na dafa maa fekk may bind ak xasida ci saasi, damaa soppi ni ma doon bindee, ñaanal leen. Yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajuru shakka. Yow miy jéggale bàkkaar yi, yow miy tinki jéngi, tinkil jéngi jullit ñi te musal leen ci lépp lu mën a indi jiixi jaaxa ci pas-pas bi ñu war a am seen diggante ak yow. Loolu kilifa diine daa am boobu responsabilité, bu ko yëgee ak bu ko yëgut, yërmande ji mu war a am ci ñi nga xam ne da leen a jaboote. Ak nosu Sëñ Tuubaa jàngale na ci lu baree baree bare, dëkk yim sos, jëwriñ yi mu doon sanc, yim doon samp, maam Cheikh Anta fee Daaru Salaam, sëñ Mbàkke Buso bi muy dem Mbàkke Baari mu bàyyi ko Touba, borom Daaru Mooti yor rek daaray xam-xam ji, sëñ Daa Abdourahmane yor rek daaray alxuraan ji, bi muy dem ci géej gi mu jël njaboot gi teg ko ci loxol maam Thierno. Yooyu nosu googu noonu, loolu bind la bu ñu war a jàngee ci sëñ bi. Li mu bëgg mu leer ci moom, boo xoolee Matlabul Fawzayni nga xam ne kii li mu bëgg leer na ci moom, maanaam mashru bi am na ruya, vision bu leer, am na manhaj muy méthode bi mu koy jaar xam na ko, am na waax yi tamit ci lim soxla ngir mën a jëf loolu. Waaye fonk diisoo bokk na ci li kilifa yi war a jàngee ci dunduk sëriñ bi, mooy fonk diisoo ak ñi nga yilif, donte yaa leen yilif. Li sëñ Mbàkke Buso di wax naan képp ku nee nañ képp ku bëri li muy diisoo, lam yaadam inda sawaabi maadihan wa inda alxata'i azira. Képp koo xam day diisoo, bëri lu muy diisoo, bu jëfee bu dee noonu la nit ñi danañ ko tàgg, bu juumee danañ ko jéggal, ndax kuy diisoo la. Sëñ Tuubaa gis ngeen ne école boobu ñuy wax franco mouride sax, bi ñu ko bëggee ubbi njaareem, dafa dajale mag ñi laaj leen seen xalaat. Ci tënk rek, xalaat bu sëñ Mbàkke Buso lañ mujj jël, bi mu ne ci.
Nangu nañ ñu ubbi fi daara ji, waaye ñoom ñu jàngale, ñun ñu tubaab bi di jàngale, ñun ñu wéy di yar. Loolu 1912 ubbi woon nañ ko Mbàkke Bawol gi sax, école bi amoon na fi, amoon na ci Mbàkke Bawol gi ginnaaw bi. Waaye it bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee it mooy ku yilif ak njaboot war nga di leen àttu saa yoo ko jaree, saa boo leen waree wax dëgg nga jaar ci digg bi nag. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa déclaration bi mu njëkk a def Mbàkke Baari fit moo ko may, ndax ñi fi nekkoon ñëpp xam-xam moo leen fi indi woon. Mu xëy xëy ne képp ku fi xam-xam képp indi woon mën ngaa yeewi ko. Ñi ëpp dañoo dem, ñun ñoo fa des. Sëñ Basiir nee na bi mu nekkee fii ci Touba mas naa yónnee Daaru Salaam ku ñuy wax Sëñ Ablaye Jaw, ne ko boo demee neel fere ku fi àdduna képp indi mën naa dem, ku fi àllaaxira képp indi mën naa dem, ku fi àdduna ak àllaaxira indi mën ngaa dem, ku fi Yàlla képp indi nag mën ngaa toog. Loolu ku ko waxoon tey jii bu subaa doo gis kenn, ndax mbooloo mi kenn nekk fi ak junni nekk fi ñoo yem ci moom, ci dëgg rek lay ànd ak ñoom. Loolu maanaam di wax lu leer bu ñu ko waree wax, loolu bind la ci kilifa yi war a jàngee ci Cheikh Khadim. Gis ngeen rakki Lat Joor yoo jébbaloon Biram Kodd bi mu jébbaloo ci moom, da ko ne la nga jëlee woon ca xareb Samba Sadio da ngay dem delloo lépp, ma doog a nangu njébbal, boo ko defu du ma ko nangu. Ak li ci topp lépp nag ci ay xëccoo ki yëf yëfaan ba Lat Joor sax xelam nekkoon na ci dal ci kaw sëñ bi, mujj bi mu am sens dal ci kaw. Yooyu yëpp day wane ne naka jekk li Sëñ Mbàkke Buso waxoon ne wallaahi maa ahidnaa xattu yuqirru ala al manakiri, yuqirru ala al baatili aw yaskutu ala al manakir laa xaaifan wala gaafilan. Ne Sëñ Tuubaa ñun ñu ko xamul mësuñu koo gis mu nangu ab safaan wala mu noppi ci naka su dul noonu. Du ci noppi ngir ki ko def da koo jege, du ci noppi ngir liñ jëf dafa tuuti. Saa bu ñu defee naka su dul noonu ci saas day àttu. Sëñ Mat Lamin Jóob mi ngi nettali ne am na bis ci njaareem waa barsax yi toog, am benn soxna bu leen seet si. Fi sëñ baa ngi leen dégg, ñu ngi ci ginnaawam, soriwuñ ko lool. Soxna sa di jëw, di jëw, di jëw, di jëw ba yàgg rek sëñ bi gëdd leen. Nee na bi mu tàmbalee jëw moom waa barsax yi dañu waxatuñ, ndax xam nañ ne sëñ bi da koy bañ. Waaye nee na sëñ bi dafa jóg gëdd leen rek, ñu daw ñoom ñëpp, ñëpp daw. Nee na sëñ bi basan gi ndaw sa toogoon da ko indilul taal ko ci keroog, ne basan gi mu toogoon nañ ko lakk. Loolu lu kawe la ci jëw, maanaam jëw niñ ko tuutalee léegi ak moom mu àgg ko foofu, basan gi mu toogoon sa la ko taal. Loolu ci bind yi ñu war a jëlee ci loolu la bokk. Bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa ak diine ak kilifa ak aada ni ñu war a jëflanteel. Mooy noonu sëñ bi waxoon rek ni mu doon jëflante ak ñoom, mooy di leen laabire, di leen wax dëgg, di séq ak ñoom jàmm ngir njaboot gi yéen ko séq. Waaye saa bu leen waree laabire mu laabire leen, bu leen di laabire mu leen fàttali leen fi ba ak leen fàttali seen ëllëg. Ku xool bataaxal boobu mu yónnee woon ku mel ni Ahmadou Makhourédia wala bi mu yónnee woon Samba Laobé Ndiaye, loolu fes na ci lool lool lool. Bokk na ci bind yi ñu ci war a jëlee mooy kilifa njaboot, kilifa ak njabootam rek nu mu war a jëflante ak ñoom, mooy li sëñ bi bataaxal bu mu bindoon yónnee ko mag ñëpp. Seeni soxna, seeni doom, seen njaboot, na ngeen leen jàngal li war xam seen diine. Su ngeen ko defut, bu ëllëgee yawmal qiyaam suñu borom dana leen ko laaj yéen. Loolu Seex sëpp la ko Sëñ Tuubaa def. Waaye fexe ba ñun ñëpp ñu sàkk xam-xam, xam ngeen waa kër sëñ bi di ci jàng. Soxna Aminata Lo wax nañu ñi génn àdduna benn dars moo ko dese woon ci risaala. Soxna Fatou Maam si ba mu nekk ci géej gi waajur si la doon bind ne nañ ko jàngal, ndax da ko bëggoon a jàngal te fekk ko fi, ne nañ ko jàngal. Soxna Fatou Tuuti Jóob, gis ngeen sëñ Mat Lamin nee na bind na juróomi kaamil. Waa barsàq yi daanaka ñoom ñëpp noonu lañ mel. Loolu lépp di wane ne daana yittewoo lool njaboot gi, ñu di leen jàngal ak ñu am xam-xam, ñu xam seen xam-xamu diine. Kon su ma bëggee tëj rek ci 5 minute, mën nañoo wax ne rek bind yi ëpp solo daal yu ñu mën a jàngee ci dunduk sëñ bi mooy jullit ñi war nañoo fonk mbokk jullit gi dox seen diggante. War nañ ko fonk, war nañ koo bàyyi xel, xam ne suñ boroom a leen ko boole te lu ñu war a sàmm la. Jullit ñëpp ay mbokk lañ, ndax loolu Sëñ Tuubaa di wax naan xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Nga xam ne day jéggi sax xeetu yoon saasam di wax ne mbindeef yëpp rek, yow mi nga xam ne seen maam Aadama yaa ko bindoon, na nga leen yërëm ñoom ñëpp. Kon loolu bind la, ndax am na fu muy waxee naan shaghalatni ibadatu rabbil alamin wa xidmatu xayril alamin wal ishtigaalu bi masalihil alamin an nizaa'il alamin. Jaamu Yàlla, liggéeyal yoon sallam ak jëriñ bindeef yi, ñett yi ñoo tax ba taluma di mbiccoo ak di mbaaloo. Loolu bind la ci ab murit war naa fex ba wootu am jot. War nañ cee jàngee ni ñu ko waxee sànq, nit ku nekk mu dégg jamonoom, xam fi jamonoom toll muy doxee noonu. Ndax li Sëñ Saaliw waxoon ne àdduna ab tëli la, ab tëli la, tëli bi nag ni nga ko fekk rek noonu nga ci mën a dawee.
Boo fekkee ay pax, ci ay pax ngay daw, boo fekkee mu tàlli, ci lu tàlli ngay daw, boo fekkee ay doodaan it, ci ay doodaan rek ngay mën a daw. Kon jamono ju ne it ñuy xam ne mbir yi dañ ko war a dëppale ak jamono, wàññiwu ci dara. Nañ tënku rek ci njàngaleem lislaam, wattandiku lépp lu jëm ci parparloo ci wàllu pas-pas ak diine. Ndax sëñ bi ne woon na man ittaxasa inna wa innama fala yuaadi muslima, maanaam inna shaytaan lakum aduwwun ak innamal mu'minuuna ixwa, ne ñaar yi ku ko bàyyi xel doo noonoo kenn. Mooy seytaan li Alxuraan wax ne seytaane seenum mooy seenum noon, ne na noon bi leer na, ak li mu wax ne jullit ñëpp ay mbokk lañ, ak li mu wax ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah bu leen ko noonoo, na ngeen ko def mbokk. Kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia, mbindee fi suñu borom yépp na ngeen leen yéene yiw te na ngeen leen yéene ak mbaax. War nañoo jàng ci mbindum ci dunduk sëriñ bi it jikko ju rafet, xeex ñàkk, xeexuk réer, xeexuk réer. Sëñ bi lim sampoon ci ay daara, lim wutoon ci ay téere, xam ngeen daara ji sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi lim ci daje woon ci ay téere kenn mësu koo gis ci gox bi, muy daara ji nga xam ne bëggoon na ko indi fii ci Touba te Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko nii, muy lu am solo. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom sëñ Mountakha ba fekk njëriñul lu bare bari ci daara ji. Daara joojoog yeneen yi fi nekk yëpp, muy Azhar, muy yeneen yëpp, yooyu dafa dugg ci li nga xam ne lu sofu la ci bind bi sëñ bi jàngale woon ci xeex ak réer, ndax loolu moo ko fi indi woon, muy inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, mooy ci xam-xam ak jikkoy rafet ci lay liggéey la Yàlla. Kon su ma doon tënk rek, ndax waxtu wi sax maa ngi jàll 1 ba 2 minutes, mooy ne daal dundu Cheikhul Khadim gi dund gu barkeel la, dund gu fees dal ak njariñ la, dund goo xam ne kenn mës ta gis lu ni mel ci njariñ, ci yiw, ci fees dell ak mbaax, ci fees dell ak ay bind yu ñu mën a jariñoo. Loolu taxoon na ba mu waxal boppam ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri, dund gii ma suñ borom defal gu ni mel kenn dootu ko gis ci kenn. Ne loolu nag suñ borom defaluma ko man, waaye dafa bokk ci xarbaax yi mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ci bind bu ñuy jëlee ci dunduk sëriñ bi ci la bokk. Ak li mu waxit ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya, képp ku am toq ak toq ci xam dara ci suñu borom ak ci ndimbalam, xam nga ne man ci kéemtaani suñu borom yi ci laa bokk. Wax ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni, du ma sikki sàkk mukk ci ne dëkkaaleeb suñu borom laa, te damay sax di doon kéemtaan ci mboolem bi def yëpp. Sëñ Tuubaa mooy kéemtaan goo xam ne loo ko gën a xam mu lay gën a yéem. Sëñ Tuubaa loo ko gën a xam mu lay gën a yéem. Portable bi bi muy doog a génn di photo da doon yéem ñëpp, léegi kenn ñëpp xam nañ ko, miin nañ ko. Waaye Sëñ Tuubaa safaan bi la, loo ko gën a xam di ko gën a jege mu lay gën a yéem. Kon nag li ci am solo rek mooy ñu xam ne daal suñ borom bi muy séddale, ñun ñii bokk ci waa kër sëriñ bi sédd nañu, fàttewuñu te sédd nañu lu rëy, sédd nañu cër boo xam ne ku ko bokkut ak ñun am na lu ñu la gañee. Ndabul Sëñ Tuubaa li ku ci sukk dara rëccu la. Kon nañ ko jàpp ak suñu téeméeri loxo, bañ cee dellu ginnaaw, xam ne koo xam ne boo taqee ci moom texe àdduna ak alaaxira, bu la ci suñu borom boole war nga koo sant. Ni ñu koy santee nag mooy defar suñuy jikko, kenn ku nekk ci ñun fexe ba mel melokaan woo xam ne ku la gis xemmeem sëriñ bi. Loolu rek mooy li ñu mën a defal sëñ bi. Sëñ bi amul lenn lu ñu ko mën a defal fi mu ne lu dul defar suñuy jëmm ba ku ñu gis xemmeem Sëñ Tuubaa. Te loolu kenn ku nekk ci ñun rek mën na ci dara. Li Sëñ Abdou Lahad waxoon ne ku ne da ngay jàpp ne aw sayu matt la, kenn attanu say wi, waaye ku ne da nga ci yor genn matt goo xam ne booy tëdd gàddu ko, booy taxaw gàddu ko, booy toog yor ko, booy nelaw gàddu ko ca kaw, waaye bu mu laal suuf mukk. Mu li Sëñ Muntaxa waxoon ne bu mu laal suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom Cheikh Mamadou Muntaxa, ba yéene yi mu bëgg a defal sëriñ bi yëpp mu àggale ko. Ñoo maa ngi siyaare kilifa yi fi teew yëpp, di ko tàmbalee ci suñu waajur sëñ Hamzatu Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Wax ji xam naa jaxasoo na, li ma waajaloon it wax dëgg matut àggut, xëy na it mbokk yi niñ ko doon xaale waroon naa gën nii, waaye rek moom mi ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabarakallah.